Aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen damoo, di leen tiitro, di leen wax ne namm nañ leen bu baax a baax a baax. Kontaan ci yéen ci seen taxawaay. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Di leen ci félicité, ku ci nekk fa nga taxawee pour sauvegarder les intérêts de la nation, pour protéger le projet panafricain souverainiste, patriotique et pour le bien-être de tout le monde. Parce que lu ñu bokk te mënuñu ko séddoo, foog ku nekk taxaw ci, gar ci sa bakkan. Kon liggéey bi mi ngi rafet. Man bu ma leen di seetaan, di leen gis, damay jàpp ni ñii ay panafricain lañ, damay jàpp ni ñi ay patriote lañ, ñu bëgg seen réew, ñoo xam ni gar nañ ci seen bakkan, duñ nangu dara di ko yàq, duñ nangu kenn di leen ko yàqal. Macha Allah, loolu rek dafa sedd ci xol. Boo ko ay nit yoo xam ni dañoo bëgg seen réew, am cofeel lool ci seen réew, mu jaral leen lu ne, ñu ci xëy, di ci gont, di ci yendu, di ci fanaanal. Loolu moom sant Yàlla la, alhamdulilah bu ñu ko Yàlla may. Ndeem am nañ ñoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg, waaye am nañ ñoo xam it toog nañ taxaw protéger seen réew, doon ay militaire seen réew, di rayante ne kenn du leen ko yàqal. Macha Allah, liggéey bi rafet na. Seen position dama am na ci solo. Man, en tant que souverainiste panafricain patriote, damay respecter ku ci nekk sa position, parce que ku ci nekk say sentiment ak situation noo koy gisee, ni ngay taxawee face à cette situation. Loolu nit ki ci nit ki lay dépendre, parce que situation bi tey am na ñu mu tere nelaw, am na ñu mu teree lekk, am na ñu mu teree naan, am na ñu mu teree sax ñoo xam ne dañuy toog sax di jooy. Waaw, Sénégal jamono ji am na ñoo xam ne lekkatuñ ba suur, ñii seen xel yi dalatul, ñii naanatuñu ba màndi, ñii même bu ñuy liggéey sax seen xel dalatul. Ku ci nekk ak situation yi ngay dund, kon doo xeebal kenn situation. Loolu lépp parce que amour patriotique bu ñu am, loolu moo waral lii lépp. Ndax bu leen réew mi tollu woon fenn, seen yoon new ci. Donc loolu lu am solo la. Waaye ñun dañuy ñëw encore une fois par rapport, ñun dañuy wax par rapport toujours suñu taxawaay en tant que Mollah Morgun buy wax, parce que mooy li may yàgg wax rek, nee naa xeex bu ma fi xeex, ñaanatuma ko xeexaat, te bu ma ko nar a xeexaat, xeex bi dina gën a doy waar. Donc bu ñu gisee malentendu am, le président Diomaye am neneen nu muy doxalee, comme ni ma ko yàgg a waxee, di génne tànk bukki, yoon la ñu artu ko. Artu nag moo gën àtte, artu moo gën àtte. Te ñun comme xam nañ suñu densité wu àtte, bakkan xaj na ci, ñu ne ah, nañ ko artu. Waaye dafa am fu artu bi di yem. Waaw, fu ñu toll rek ñu ngi koy artu, di ko wax ne dellu sa njaboot, dellu sa njaboot, ku amul wéeruwaay neexa bu max, dellu ci sa njaboot. Waaye ñun xam nañ ni Diomaye musul am dara, musul am base politique, musul am peuple, musul am ay nit yu ko topp. Lu mu am kus néew, lu mu am kus néew, lu mu rëy rëy rëy, Sonko moo ko may. Parce que musul gagné bureau de vote, musul gagné goxam, amul base politique, amul ay nit, amul ñaar ñu ko topp. Donc lépp ku ko topp rek, moom doful jënd jàpp ko, xam ne ni Sonko si barke Sonko lay dundee. Lu mu am kus néew ci barke Sonko la. Bu mu génnee école dem impôt et domaine moom kese, bu dul woon Sonko dara kenn du ko xam ba suñ joon Yàlla tey. Kon bu ñu xamee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sonko la. Bu lekkee Sonko la, bu naanee Sonko la, bu sawee sax Sonko la. Donc moom bu demee ba jàpp ne am na force boobu, mun na demal boppam, kooku ku ko wax tamit da nga koy nax. Te ñi mu bokkal ndey ak baay xam nañ ni gars yi ñu ngi koy nax, ñu mu bokkal. Waaye moom dëgër na, xet na benn, am na benn xeetu dëgër bopp bu nekk ci moom boo xam ni du dégg kenn. Tant que sësul ci miir bi, tant que dugalul loxoom ci xal bi rek ba lakk, du gis luñ koy wax. Parce que yàgg naa ko wax ne leen Diomaye ñu, il est entouré de ses amis yi nga xam ni kenn du ko ci wax dëgg. Loolu yàgg naa ko wax. Ba démb sax laa doog a mujjee, parce que man j'ai pas beaucoup de temps.
Je suis très concentré ci ay affaires. Ba démb nag ci guddi laa jóg seetaan vraiment le live de Cheikh Bara, qui est un ami à moi. Man du ma nëbb samay xarit taw, qui est un ami très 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 intime à moi, un ami très sincère, Cheikh Bara Ndiaye. Du ñu nëbbante dara, dañuy, on se partage tout. Noonu ma mel ak Cheikh Omar Diagne, mel kook Cheikh Bara, mel kook Cheikh Thioro Mbacké, mel kook Khoureychi Thiam, mel kook benn Ala Ndiaye, mel kook benn Ahmadouna Ndiaye, mel kook ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni sax bugguma sax tudd seen tur, te ñu nekk ci ay kilifa ci réew mi. Mais ay nit lañ yoo xam ne on passe tout notre temps à discuter ci situation bu amee, li waxoon nañ lii, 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 et cetera, et cetera. Mais man dama nekk koo xam ne gaaw ma réactionné. Li ma mun mooy artu, te samay artu nag yemul ci di leen wax ak yéen kese. Damay jël sama téléphone, damay woote. Damay jël sama téléphone, damay woote. Damay jël sama téléphone, damay bind ay audio, damay envoyé. Damay bind ay message, damay envoyé. Damay yónnee ay audio. Parce que ku ma ci bëgg am sa numéro, dinaa ko am. Damay envoyé audio it. Donc pour won ni Mollah wax na, Mollah bind na, Mollah yónnee na audio par rapport ak ay situation. Cheikh Bara li mu wax, nit mënu ko dindi, lu am la. Et yaakaar naa ni première fois bi nga xam ni génn naa, coow li tàmbale, ma ne leen Jomaay waxul Sonko dëgg. Boobu coow li mi ngi doog a tàmbale. Xam naa na ñu ci bëri ñoom, des fois dama koy romb ci internet bi, damay ree sax. Mais Mollah nan la mun a nekkee Canada di wax li nekk xew Sénégal? Yaakaar naa ne loolu moom xanaa ko juddu tey moo koy wax, mais seen Mollah bu muy tàmbalee di wax ba léegi fii la mus a nekk, te lu xew Sénégal yëpp la leen di wax. Ay tur yoo xam ne mus leen ko dégg, di ngeen koy mujj di dégg, et cetera, et cetera. Donc soxlawul léegi monde bi village planétaire la quoi, village la, c'est tout est interconnecté. Internet yaa ngi fi, portable yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc lu Diomaye añee tey, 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 bu ñu ko bëggoon xam tey, soxlawul ñuy ñëw Sénégal pour dem dugg biir palais pour xam ko. Fa nga toog, nga toog benn coup de fil rek, xam nga lu xew lépp quoi. Donc c'est pas important. Même ci début bi dama leen wax dara, ma ne leen Diomaye ba léegi waxul Sonko dëgg. Live yaa ngi fi. Man leen ba léegi même ci candidature am, c'est comme si du ma ne oui, du ma ne non. Loolu moo nekk ci candidature ba léegi. Sonko ak Diomaye seen coow bokk na ci affaire flou d'éligibilité. Flou d'éligibilité lañ koy wooyee. Loolu mi ngi tàmbalee ca premier rabat d'arrêt buñ dugal, ñu rejeté ko, Sonko génn def live. Il faut ngeen di suivre action yi aussi, parce que loo fi gis lu ne processus la. Première fois bu ñu dugalee rabat d'arrêt boobu noonu, tey jii maître Bamba boobu nekkugul sax ministre, moo dem dugal rabat d'arrêt, ñu rejeté ko. Sonko génn ci guddi gi def live, wax ak Sénégalais yi ñuy dem. Boobu yëpp li muy wax ak Sénégalais yi, avant moo wax ak Sénégalais, jël na document boobu yóbbul Diomaye, ne ko waaw, mais man lu mu munul comprendre mooy jo nan la ñuy mun a xeex ak lu ñu daj yëpp ba toog ci nguur gi, ba léegi magistrature bi ñu ngi def yëfu bandi, yëfu wëyu. Te li nga xam ni moom mooy mbirum Mame Mbaye Niang, te li ñu bañoon ne amul, muy rapport, rapport bi am na. Te yow gis nga rapport bi, te samay avocat yóbbu nañ rapport bi, teg ko ci table bi, ñi naan dañuy rejeter encore rabat d'arrêt bi. Jóone moom dina ci wax. Sonko yóbbu toog di ko xaar. Donc ci le jour boobu la Sonko génn ne rapport baa ngi nii, maa ngi ko yore sama table. Rapport bi ñu doon weddi, te léegi rapport baa ngi ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp accepté nañ rapport bi. Léegi moom comme dayu daf ci réseaux sociaux, amul ku ko yorul. Rapport boobu lañ doon wax naan rapport bi amul. Première fois Sonko génn Te boobu wax naa Diomaye avant, Diomaye di ko wax waxi waxi dof, wax gu leerul. Mu génn, nee naa leen Sonko bu fu muy kii rek day génn. Sonko génn wax le ba ne rapport baa ngi nii. Après sax nañ ko publier. Léegi rapport bi publier nañ ko, mi ngi ci internet bi, mi ngi partout, mi ngi ci réseaux sociaux yi comme dayu dof. Diomaye di def di flou ak Sonko di def di flou ba ñu amaat problème, problème bu leer naññ, mooy problème bu ñu mujjee génn bi nga xam ne Diomaye dafa voyager, Sonko génn dajale bureau politique am, wax ak ñoom. Après ne leen maa ngi fas yéene def live. Mu defaat deuxième live bu tàng jër, ci la ko wax ne dëkk bi amul responsable, responsable amu fi, dëkk bi amul njiit, dafa manqué njiit, et cetera, di expliquer. Mu indiwaat foofu wax ne leen ku koy doon, ku koy teree doon candidat. Mais lan moo tax wax jooju di ñëw di ñëwaat? C'est il faut suivre l'action, affaire bi action par action la. Mu waxaat leen nag, mu ne leen lan moo tax réew mi ku ma saaga ñu bàyyi la nga dem, ku wax son Diomaye ñu jàpp ko, waaye dafa am leen lu fi am. Man ku may tere doon candidat amul ci réew mi. Kan lay menacé? Waxoon naa ne yow du yow lay menacé, yow terewoo Sonko doon candidat. Du man lay menacé, man terewuma Sonko doon candidat. Réew mi amul autorité. Mi ngi wax boobu, ñëwaat na encore di wax ci candidature am bay menacé ne ku may teree doon candidat amul ci réew mi. Donc il parle à Diomaye direct. Jamono jooju mag ma fekk Europe, ma ne leen wax ji waxu pour Diomaye la, parce que mi ngi wax ak Diomaye ba léegi, Diomaye mi ngi def flou. Gis nga li dafa yàgg, Diomaye ngi def flou di ko fooyee. Mu ne ko, te waxoon naa ko fi yàgg na, def na fi léegi 3 mois. Mu ne ko lu may tere doo doon candidat amul ci réew mi. Mu wane yow Diomaye, yow ak say institution boo lee yéen a ma nar a tere doon candidat. Boobu Diomaye lay waxal, waxul ak yow, waxul ak man. Sénégalais yi mel ni ñu yëgut, bàyyi noonu. Il l'avait souligné, ma ñëw souligner la même chose, ne leen bàyyi leen xel ci wax ji. Pourquoi Sonko di menacer lu koy tere doon candidat? Moo voté woon, dem na ci élection législative yi, nekk chef tête de liste, ba léegi lu koy tere? Kon kooku noonu, bu fekkoon tey amul benn flou d'éligibilité, du indiwaat wax jooju. Bu fekkoon ni moom nekkul en danger, moom Sonko du wax wax jooju, parce que ki nga xam ne dem na élection présidentielle voté, élection législative yow yaa jiite liste ba, dem nga voté ji, nga toogaat ba 2025 nga taxaw di waxaat ni di ku may tere dem. Ah, kon foofu am na benn flou, am na ku taxaw def ko roccantal. Lu ma leen waxee, ma ne roccantal la Diomaye def. Dafa bàyyi ba Sonko teg tànk, mu wërale ko benn roccantal, xëcc buum bi téye. Mais ba léegi xëccul roccantal bi. Roccantal bi la def nii, tànk Diomaye bi, tànk Sonko bi nekk ci digg bi, muy jouer ak moom. Ñu avancé di dem, progrès, toogaat bu yàgg ba bii passé, Sonko naroon ñëw waxaat ci lii nii, ci affaire rabat d'arrêt bi, et cetera, et cetera. Nga xam ni benn Sénégalais leeralu gu ko. Ñii ñi ngi naan non, il est flou, y a benn flou d'éligibilité. Te en tant que président mun na ci dox jéego bu mat sëkk, leer naññ. Mais mi ngi ne tekk di jéem a jouer avec le temps. Mais comme Sonko du ngaaka, il a avisé le peuple que un jour viendra, bés buñ ma xañee, bu boobaa dëkk bi kenn waxatu ko. Mais ku nekk yaa ngi dem ak sa xel, comme nuñ ko yàgg defee ñun Sénégalais. Te ñii di bu ñu wax, duñu wax ak ñun, dañuy wax ak ñi nga xam ni ñooy xañ nit yi dem ci ay élection. Conseil constitutionnel, ay Cour suprême, yooyu dañu ci foowee, foowee ñu ci jamonoy Macky Sall ba ku ndobin seen sa maam, ku ndobin rey sa maam, foo séenee lu ñuul daw. Sénégalais yi war dëkk bi luñ daj, Conseil constitutionnel moo leen ko dajloo, Cour suprême moo leen ko dajloo. Et la chose revient encore, la chose mi ngi ñëwaat encore. Mais ñu ngi fawee seen xel, dalal seen xel. Yow non, waaye yow man rabat d'arrêt boobu terewul dara. Non, mais juge bi nee na rabat d'arrêt boobu noonu, kii ne Modou Khoule nee na ma rabat d'arrêt boobu noonu, Papa Ndiaye nee na ma rabat d'arrêt boobu noonu. Ku nekk di jéem a xool noo dalale sa xel. Man leen, le danger plane, le danger plane.
Yéen a ngi nelaw nag, yéen a ngi nelaw ba léegi. Cour suprême waxu leen ni rabat d'arrêt bi, ba léegi Conseil constitutionnel waxu leen rabat d'arrêt bi. Te Sonko xam na ni le danger plane autour de sa tête, te Diomaye mi ngi téye fil bi taxaw di ko xaar. Mu nekk lu doy waar loo xam ne dina fi exploser, bombe lay dooni, bombe. Takk leen téere ci li ma la wax, dama ne bombe lay dooni bu taalee réew mi rek. Diomaye mooy taal réew mi ci mbirum rabat d'arrêt bi, flou d'éligibilité bi. Ñu toog ba léegi nag, Diomaye moom nangul leeral mbir yi, nangul def pression ci gars yi pour ñu leeral mbir yi dara. Mi ngi ko téye comme benn lu ñu naan épée Damoclès. Léegi nag Sénégalais bu nekk ngi toog nag di wax xalaatama, rabat d'arrêt bi terewul kenn doon candidat. Moom bokkul ak longueur d'onde ak Sonko bi nga xam bu ko wóoree ne rabat d'arrêt bi doonul lu koy tere candidat, kon du ñëw di menacer di wax candidat. Rabat d'arrêt bi waru ko ko tere, mais rabat d'arrêt boobu piège la ba léegi boo xam ne waa ji mi ngi ko téye, armam la, arme Diomaye la bu Diomaye téye. Il faut être intelligent. C'est pas parce que yow yaa taxaw ne rabat d'arrêt waru tere, waru ko tere normalement, parce que koo xam ne rabat d'arrêt bi am na, teewul dem nga présidentielle voté nga, dem nga élection législative bi dem nga, et cetera, et cetera. Mais yow li ngay wax loolooy dëgg. Mais est-ce que état noonu lay doxalee bu fekkee te guerre dafa tàmbalee am? Est-ce que état noonu lay doxalee? C'est-à-dire yow li nga wax mun na nekk dëgg, état de jël sa dëgg def ko fen, xeexee la ko. Loolu am na wala amul? Gis nga ko fi, gisati nga ko fi. Comme Sonko lañ teree dem ay élection ba il a fallu ay négociation sax pour mu dem. Kon du lu nekk dëgg, du lu nekk dëgg nga naan lii dëgg bi lii la. Déedéet, lii dëgg bi la, mais lan moo tax leeral luñ ko, mu doon flou, lu ñu woowee flou d'éligibilité, ba léegi mu nekk flou, flou ba ki mu engagé concerné ko chaque jour di génn di dànkaafu. Lan moo tax muy dànkaafu? Dànkaafu wu la yow. Mais ba léegi ñun dañuy ñëw foofu. Borom xel yi nag ñooy comprendre, mais ku bëgg a nax sa bopp nag, toogal di nax sa bopp. Mais borom xel yi ñu ngi comprendre nañ, ba ci Sonko bii wax comprendre na, ba ci képp ko doful xam ne lii nii am na stratégie la. Mais il faut être très stratégique, bañ a doon ngaaka, parce que lii moo ñu fi jàppoon en 2023, 2024, 2025. Sénégal yépp xam lan mooy droit ak loi, ndax ay affaire rabat d'arrêt, ay affaire dañ ko condamné, ay affaire Conseil constitutionnel, ñoom Badio Camara, et cetera, et cetera. Adduna bi yëngu na fi ay at, 3 at yoo xam benn Sénégalais nalawul ndax loolu. Donc waratu fi am. Flou bi dafa war a leer nañ, te Diomaye joue avec ça. Lii mooy foowukaay bu Diomaye di jouer ak Sénégalais yi. Ma wax leen, waxaat leen ko, lii mooy lu Diomaye téye di ko bëgg a def arme pour suba. Ñu ngi ko ciy xaar nag ci bopp koñ bi. Ma gis ay nit yu baax sax nag yu génn jot ci wax, wax, wax carrément, parce que mooy li ma doon wax rek. J'ai vu ku ci mel ni le doyen muy expliquer ci rabat d'arrêt bi ne nañ ci wax lu leer, na Diomaye rétablir Sonko ci lépp, dans ses droits, ñu jàll ci leneen. Mais bépp kilifa yi ñu ngi artu ci loolu, te loolu noonu la Baye Bass di jéem a xool nu mu foowee ay nit. Mais dama ragal ni bu ci jógul, loolu dina ko fi jële ci jële bu ñaaw, dina ko fi jële ci jële bu ñaaw. Ñu ngi gis nag muy recevoir ay Conseil constitutionnel, président di recevoir ay Cour suprême, et cetera. Ku ne ma nga lay recevoir quoi ci magistrature bi. Waaw, mais ñi ngi toog di na jàpp ne nalawuñu daal, na jàpp ne nalawuñu. Volonté populaire bi mi ngi fi et on attend de pied ferme, on attend de pied ferme. Waaw, pour won ko ne ñun duñu ngaaka quoi. Yow Diomaye, ñun duñu ngaaka. Muy benn. Ñaar mooy li Cheikh Bara di wax, te loolu mooy dëgg. Wax naa ko, nee naa leen gars yi, affaire bi ñaar moom. Man moom du ma leen tere li ngeen di def, li ngeen di def seen sentiment la, dama leen koy nangul à 200 %. Sénégalais, il faut ñu respecter ku ci nekk, maanaam say droit. Le Sénégalais bi nga xam ne yow joxoo ko ceeb, mu dem aimer page président bi, bu demee ba gisul lu ko ñor wala lu ko neex, yoon la moom mu am droit déconnecté wala dindee ko foofu. Xaw ma lu ngeen koy woowee, défollow, xaw ma follow, ngeen unfollow. Kon seen droit la.
Loolu man je trouve même pas mu doon lu extraordinaire. Yaa añ ba suur, naan sa café, dem aimer page am. Yaay xool lu ko ci neexul nga dindi ko. Loolu jarul sax bruit, jarul sax bruit. Man pour man loolu moom mooy kaay añ nga ñëw añ. Soxlawul nga añ ba pare di woon Sénégal yow da nga añ. Sa droit la, yow yaa moom sa loxo, yaa moom dugg si page aimer, yaa moom dindi, yaa moom bañ a seetaan, yaa moom bañ ko lijjanti. Loolu yow la, kooku kenn du la ci tëj, kenn du la ci jàpp. Nga unfollow dem sa yoon, jarul sax coow lu bëri. Loolu soxlawul sax focus. Léegi lañ ci wax mooy li Cheikh Bara di wax, dafa am ñu ma ci waxal ñoo xam ñu ngi ci bureau politique bi quoi. Bu demee def na ma moom, bon, dafa moom sax moo ma woo, bu ma woowee pare après ñu wax ci affaire Cheikh Bara, mu ne ma wëy yi bu leen neexee ngeen désabonné, am ngeen ci plein droit, kenn mu leen ci jàpp, kenn mu leen tëj. Nit boo ko toppee dara gisutoo ko, bu la am nga droit désabonné wu dem sa yoon. Moom la jëndu la joxu la dara, bu doon moom la rek doo fi nekk. Donc am ngeen ci droit. Ñuy waxtaan quoi, mun na ma woy mais Cheikh Bara moom ëpp ñu fit, dàqu ñoo wax fii, ku nekk xam nga sa bopp ci na nga def ci xeex bi, et cetera et cetera. Mais président doo dem mu am ay coow, xam nga ñun Sonko moo ñu woo wax ñu ne moom dafa jàppanteeg Diomaye. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ku ma la wax ci bureau politique bi la ne mi ngi woon présidence, ne ma Sonko moo leen woo ne leen dafa jàppanteeg Diomaye, ne leen problème am na. Nee na ñoom ñu dem, ba ñu demee li Cheikh Bara wax yépp am na lu ñu waxul. Mais ñi fa dem Diomaye, gars yi ñu ay ambiance de xaqataay, de coqotaan ci poqotaan, kontaan di ambiance boobu amu fa. Mais loolu c'est pas vrai. Mais nee na nit bu amee problème, bon waxam moom nee na nit bu problème amee entre ñaari nit nga dem naan da nga koy régler. Mollah, est-ce que yoon la nga dem ba pare ñu wax li ñu fay wax nga génn naan mais Mollah ak réew ñu ñëw doo ak ñoom moom mu ñu jaay xamadi, du ñu jaay reewande, du ñu jaay bëccërtiku, du ñu jaay. Ma ne ko non, loolu moom sénégalais du culture am quoi. Mu ne waaw, ñun dañoo gis ñaar ñi le mot lan la waxati sax, fanta siro xam fanta siro, fanta siro, genre tur boobu quoi, fanta siro. Xam nga sénégalais day négocier, mu ne ñaar ñu fanta siro. Noté woon naa ko sax foo fanta siro la si bo juumul, parce que maa ngi doon doo ko dégg moo boobu noonu. Xam nga ku ci nekk da nga am ay vocabulaire, ñun ay saalum saalum lañ, ma xaw ma luy fanta siro. Mu ne fanta, mu ne ñaar ñu fanta siro. Waaw, mu ngi waaw fanta siro, waaw voilà fanta siro. Ngeen baal ma ci terme bi quoi, fanta siro. Mu ne ñaar ñu fanta siro, ki ma lay wax ci bureau politique bi la ne quoi, fanta siro, voilà dama ko noté. Mu ne ñaar ñu fanta siro, bal ba moom maa ko doon doog a dégg ci waa ji, man fanta siro dafa may jox siro quoi, siro yéen may yàqal quoi. Comme bu ma ko waxee sax dama doon rek quoi, parce que fanta siro, siro bi moo ma doon kii quoi, fanta siro ah arabe la, ok. Loolu mu ne ñaar ñu fanta siro, ñaar ñu fanta siro nga dem di lijjanti ji problème bi. Mu ne Mollah, est-ce que yow en tant que sénégalais quoi, boo demee ci problème boobu noonu coow am nga dem di ko régler, da ngay génn naan waaw kii ma fa fekk bu dafa réew nu mu xamadee mu xas ñu nangam nag. Ma ne déedéet, doo def loolu. Mu ne ma looy def? Mu ne kaa da ngay rafetal rek. Mu ne ma waa ñun dañoo rafetal, dañoo génn ne alhamdulilah. Waaye moom Cheikh Bara la mu wax nii dàqu ñoo wax, ëpp ñu sañ-sañu wax, mais ñun ñu jóg def pour dem joxe tànk jàmm. Waaw, mais loolu bu fa amee ñun la duñ def lu dul alhamdulilah. Ma ne ko waa alhamdulilah di dëgg la, nit deele na sax ne alhamdulilah. Xam nga dee, mu ne waaw waaw, xam nga yow yaa ngi comprendre. Ma ne waa nit deele na sax ne al génn ne alhamdulilah, taxul mu bañ ko. Nit papam dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah, nit yaayam dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah, nit frère am dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah. Donc alhamdulilah moom nit dara mun na musiba sax mun na am nit ki delloo lépp ci Yàlla ne alhamdulilah. Non waaye war yow nag comprendre nga, yow di nga neex a waxal. Ma ne ko waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que nit du dem fu problème am comme ni nga ko waxee fantasiro, yow nga ñëw bëgg a recoller les morceaux, tasaaroo nga bëgg a recoller les morceaux, génn naan kii daf ñoo jaay reewande, daf ñu yaa xamadi nangam nangam. Loolu ñoom nee na ñoom munuñu ko. Loolu moo tax bureau politique bi dañ doon rafetal, dañ doon def sentiment par rapport à la situation.
Mais loolu amu fa. Diomaye jaayu leen ay gaay, non, xamadi la leen jaay, reewande la leen jaay, buccërtiku la leen jaay, waxi sañ-sañ la leen jaay, yemale leen seen place la leen jaay. Duma seen morom, bàyyi leen di wax ak man naan ay man maa tooñ, man duma seen morom. Bu Sonko bu génnee di wax mel ni benn moom mooy sama kilifa, di wax lu ko neex, day comme nu ma leen waxoon ne Diomaye nee na ci Sonko day cëppi cëppi ba wax lu ko neex, moom mu cëppi cëppi def lu ko neex. Diomaye waxam wax du ko bàyyi, moom lu mu jàpp du ko bàyyi. Te loolu waxoon naa leen, man leen Diomaye nee na Sonko day cëppi cëppi di def lu ko du def wax lu ko neex, moom mu cëppi cëppi def lu ko neex. Donc pour muy clair ne Diomaye fa mu newoon ba dindiwu ci virgule, mais ña dem nee na ñoom lii rek lañ ci mën. Moo tax bureau politique mënul génn naan xeex ba moo fa amoon, xuloo moo fa amoon. Foofu Diomaye moo fa nekkoon buur di mel ni ñuy wax ak ay boy. Situation bi ku leen wax dëgg ci Diomaye moo fa toogee toogaay buur, uufu, firiñtiku ay laafam taxaw, ñeneen ñi di déglu muy wax lu ko neex. Lu ko neex la doon wax. Man duma toog fii nekk président, Sonko di wax lu ko neex, du ñëw, du ma laaj dara, day waxal boppam, du ma consulter, du ma nangam, maanaam fii maa fi nekk, maay baay, maay kilifa. Sonko buy wax dafa war a consulter, man ma wax ci sama xalaat, bu mu bàyyil ma bàyyi, tegal ma, maanaam genre daal man maa fi kilifa. Fii réew mi maa fi toog, donc man maay décider, moom du lu ko neex lay wax. Moo tax ñi dem kenn ñëwul ne kii waxul dëgg, Cheikh Bara waxul dëgg. Te Cheikh Bara yu ci bëri lu mu wax fekk na ma résumé ko ba pare. Parce que du ma ne wii, du ma ne non boobu noonu. Nga xam ni Sonko yàgg na bëgg Diomaye leeralal ko ci loolu, daf ko yàgg a wax loolu. Léegi du ma ne wii, du ma ne non boobu noonu, dama ko waxoon ci live, man leen Sonko, Diomaye daf ne ko du, daf ko wax comme quoi que du ma ne wii, du ma ne non. Parce que xaw ma lan mooy xew suba, xaw ma nangam nangam. Ñu demaat, Cheikh Bara wax même chose li ma wax boobu. Boobu ñoom, boobu Sonko ci boppam gisagul sax Diomaye. Sonko boobu dem na Ziguinchor. Ma ñëw taxaw fii parce que problème boobu dafa am ba pare. Sénégalais dañoo mel ni ñoom dañuy yéex a jot film. Damay ñëw di leen tegal benn film boo xam ne ñoom ñëpp xam naa nag da leen di jaaxal chaque jour. Mais Mollah moom nan la mën a kii lii? Mollah dafa bëri lu mu xam, lu dafa bare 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 lu mu xam, def tekk. Am yoo xam ne da leen koy sànnil tuuti rek, sànni tuuti, day sotti dugub tuuti dem yoonam. Man ne leen Sonko dafa, Diomaye dafa wax Sonko comme ça, du ma ne wii candidature am 2029, du ma ne wii, du ma ne non, dans le flou. Ba pare waxaat leen lan moo tax du ma ne wii, du ma ne non. Dafa mel ni daf ko bëgg a gëmloo ne moom du fi ay 2029, xamul ba xam lu mu fi fekk la, wóoru ko ni sax dina fi nekk, nangam ak nangam. Bu ñu demee même chose la Diomaye wax, te loolu la waxoon Sonko. Moo tax gisoo kenn ku weddi Cheikh Bara. Waaye nag Cheikh Bara balaa moo wax ñu ci baari li ma wax la ba pare, li ma wax ba pare toog dem sama yoon la. Mais kon Diomaye, bureau politique boobu nu mu leen recevoir, bu doon lu neex, bu doon alhamdulilah yooyu la, mu neex, gars yi di reetaan, di naan ay jus, di lekk ay beignet, génn alhamdulilah. Nga ne waa lu tax nga ne alhamdulilah? Ñoom ñoom ne kon kay jàppale alhamdulilah, ku ami néew la, alhamdulilah ku ami néew la. Moo tax ma leen ah ñu dugg génn ne alhamdulilah, ma ne alhamdulilah luy metti ci ñoom lay jóge di. Dama ne ko alhamdulilah néew la, néew Yàlla ñëw nu faqet jël, nga ne alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah malgré la, alhamdulilah malgré la. Benn waaye def na ma mais Mollah yow xanaa dangaa làqatu ci duusu Sonko ak Diomaye di déglu. Ma ne ko yow sa waay, Sonko ak Diomaye dañoo musul toog ñoom ñaar képp képp képp. Non non, loolu amul. Sonko ak Diomaye fu ñu waxee day wër. Et puis benn nit nekkul, benn nit nekkul, Yàlla rek moo nekk moom tundung, moom képp, moom dong fu mu ne. Fii koo fi gis am na jabar, am na doom, am nay xarit, am na te lu fi am dinañ ko nettali. Kooku tam am na jabar, am na doom, am na fii amul benn histoire boo xam ne gars yi dañ leen gëmloo ne am na information boo xam ñaar képp ñoo ko xam, kenn xam ko, c'est pas vrai. Diomaye noonu la amee frère, noonu la amee sœur, noonu la amee xarit, noonu la amee genwàll, noonu la amee ñoo xam ni lu am dina comme yow, comme yow.
Histoire nu mu am am am, di nga ko raconter sa jabar wala nga raconter ko sa doom wala sa bàjjan, sa umpaañ, sa tante. Kee tam noonu la amee mbokk di ko ko raconter pour kooku jox ko xalaatam. Noonu la wax ji nit yi di former, di foree wax ji. Noonu la kenn di la ñëw di la nettali. Nettali wu la parce que dafa lay nettali pour nga dimbale ko, pour nga jàppale ko ci, pour nga soutenir ko ci situation boobu noonu. Loolu moo tax nit yi am information yi. Mais du ay information gars yi nag ay libéré nañ ko, tëj nañ ko, kenn mënu ko for, c'est pas vrai. Tant que mi ngi am jabar, di am ay doom, di am ay mbokk, di am ñu muy laaya biir wax jooju, ñeneen dinañ ko for feneen. Parce que day remonté wu, di monté, di monté, di dem ba ci nit yi. Noonu la ay information di doxee. Donc pour muy leer, moom Diomaye dafa bëri nag ay yu ñu wax ne loolu moo fi xew ci diggante bi. Te dama leen ko wax benn temps yëpp, samay informateurs yi dañ may indil affaire géopolitique, géostratégie. Ma leen, ma rappeler leen encore, ñu dem ci livre, ñu arrière livre bi, mooy sama live bi. Ma leen dem leen ci livre, ci chapitre 25. Maa leen di wax naan Mimi Touré day dem voyage ñëw ne Diomaye tubaab yëpp bañ nañ. Diomaye ko mu ne waaw, fu ma demoon pour négocier waxtaan, tubaab yëpp a bañ. Parce que nee nañ munuñu am sa benn premier ministre bu leen di saaga, di leen xas suba ngoon guddeeg bëccëg, yore benn discours bu incendiaire, bu radical, après ngay retourner yow di wut ay ndimbal ci ñoom. Loolu munul nekk, c'est très contradictoire. Léegi ñenn ñi ñëwaat encore di ma fan yëpp nag di ma wax ne voilà le problème, au-delà de ça, affaire problème géostratégie da ci am, géopolitique, commencé di expliquer. Man leen mais dellu leen ci chapitre boobu, loolu géopolitique la di. Mimi Touré dem bitim réew pour lijjanti ay fonds, ñëw ne Diomaye dërëm mënuma ko fa régler parce que ce président, ce premier ministre, discours bi, ce président ne gars yi ne nañ da leen di xas, da leen di nangam, son discours nangam nangam, panafricain nangam nangam nangam. Ça c'est de la géopolitique et géostratégie. Comme ñoom dañoo gëm ni France est derrière Diomaye, France mi ngi ci nopp Diomaye, du ko xamal ne ko bu ñun mun nañ la dimbale, sa mandat baax, sa mandat réussir, on est là, on est prêt, suñu bailleur yëpp ñëw, suñu gars yi la war a jàppale, ñun ñëpp ñu ngi fi. Mais il faut dégager ce premier ministre bi. Il faut que impérativement nga jëlee fi sa premier ministre bi, ñun ñu ñëw pour mun a sauver sa mandat bi. Donc Diomaye fait tout pour se séparer de son premier ministre, pour bailleur de fonds tubaab bi ñëw, pour waa France mun a ñëw, pour ñi financé ñëw, et cetera, et cetera, partenaires yi ñëw, et cetera, ñu ñëw pàccoo mbir mi, ñu genre dañ koy jàppale pour sauver son mandat. Après bu mandat bi réussir, Sénégalais dinañ ko jox benn deuxième mandat. En attendant, comme le système, en attendant Sonko va périmer. Comme nu ñu def Côte d'Ivoire, comme nu ñu def waa Côte d'Ivoire, defal nañ ko Côte d'Ivoire, defal nañ ko Gabon, defal nañ ko Guinée bii moom la ñuy def, defal nañ ko, comme, comment dirais-je, presque dëkk yi nekk Afrique yëpp, yu wër yëpp, noonu la France de, noonu la kii def, noonu la France def ak président ba. Ñoom ku ci nekk, ñoom ñëpp dañoo éliminer seen prétendant concurrent yeeg yooyu, ñoom ñëpp dañ leen éliminer ci élection yi, après ñëw taxaw jël pouvoir bi, gars yi def et cetera, et cetera. Donc am na lu ñuy commencé France ci boppam, li muy jéem a gëmloo ki nga xam ne moom mooy Diomaye. Am na lu ñu koy gëmloo comme quoi il faut dégager ce premier ministre là, ñun ñu mën a ñëw après commencer indi sañu bailleur, indi aide yi, indi lépp, jàppale la, comme ça yow nga sa mandat ba bu xasee ba baax. Donc ñun mun nañ taxaw fii, je sais pas nan la ñuy def, dëpp carte gi, sàcc élection yi, jox la ko, comme ni ñu ko defalee Ouattara, comme ni ñu ko defaree Guinée gii nii, comme ni ñu ko defaree Guinée équatoriale, comme ni ñu ko defaree Guinée Conakry, comme ni ñu ko defaree presque dëkk yu ñuy wër yëpp quoi, Gabon, partout. Mais pexe du yàqu cim xel, pexe du yàqu cim xel. Nit mun na xalaatee nu ko neex, mais boo ñëwee ba mu def exécution yi, foofaa ngay gis ni la nga xalaatoon ak lay am, c'est son contraire, dañoo sorante. Dëgg bi ak pexe du yàqu cim xel. Mais Diomaye bu mu éliminer Sonko du tey. Diomaye pare na ci Sonko, day gën di ñaaw rek, mais Diomaye pare na ci Sonko. Moo am Cameroun tamit, Cameroun exactement, même Cameroun.
Même Togo, même Cameroun, exactement comme Cameroun, ñoom ñëpp dañoo éliminer seen prétendant adversaires yi carrément. Comme ça France ñëw jàppale leen, ñu mun a wut beneen mandat. Même Cameroun pareil. Donc démb ci ay Tchad, démb moo ne woon waxtaan bi ak gars yi nga xam dañoo ñëw di wax ci mooy wax waxu problème bi romb na foofu, am na sax géopolitique, géostratégie. Man leen mais dem leen ci affaire bi mooy wax Mimi Touré. Mimi Touré lu tax mu ñëw? Lan moo tax Mimi Touré, Diomaye bëgg toroxal Sonko ci kanamu Mimi Touré? Ñu wax waxu épinglé, mu naan ay non, Macky Sall moo ko commandité woon pour éliminer, di jéem a défendre Mimi Touré vaille que vaille, coûte que coûte, def ci sax bakkanam ci kanamu Sonko. Nga xam ne foofu problème am na. Nit bu gar bakkanam pour rey say mbokk sax, pour sauver sa benn ennemi boo xam ne tey moo la gënal say mbokk. C'est ça qu'il a fait devant Sonko. Mu bugg a valoriser Mimi Touré ba ne sax de loolu yëpp Macky Sall moo ko doon taqal, te moom lu mu waxul ci Mimi Touré amul. Vidéo yaa ngi fi, gars yi teg ko, jiiñ na fi Mimi Touré lu ne. Tey nee na yee yooyu loolu dañ ko commandité, Macky Sall moo commandité pour taqal Mimi Touré, et cetera, et cetera, di ko défendre devant ay mbokk démbam ak bërki démbam. Donc ñoom dañu gis ni France sax mi ngi ci ginnaaw Jomaay, mais Jomaay pare na ci Sonko, mais Sonko moo ko dul bàyyeeg nguur gi, parce que nee naa leen moom mooy responsable moral. Li situation yii nii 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 nii, kenn munu ci génne Sonko, parce que Sonko moo reyante, moo ñu proposé Jomaay, moo fi wax Jomaay, moo ànd ak Jomaay, moo ñu mais maanaam tey lépp lu dal sénégalais rek Sonko la, parce que moo ko teg, moo fi tey ñëpp mun ku bëgg lu yomb rek danaan ko Sonko yow la. Man xaw ma Jomaay, ah yaa ma ne génnal votel ko, yaa ma ne géey, yaa ma ko jaay, yaa ma ne nanga nanga. Donc Sonko loolu bu ko bàyyee ak Jomaay moom day perte. Non, day perte, parce que tey jii lu Jomaay am rek Sonko la, lu Jomaay am rek Sonko la. Donc Sonko mu bàyyi responsable la ci situation yi, mu ñàkk a bàyyi responsable la ci situation yi, parce que tey jii bu fekkee ni nit benn xale bu rafet toog ci koñ ba jàpp eesam, benn grand koñ ba dem may ko benn far, waa kii sama booy la, ku baax la, nanga bañ takkante. Waaw, mais bu ñu amee problème, ku ñu njëkk a xalaat? Dama ne bu ñu amee problème tey jii, benn xale bu baax nekk ci koñ ba, man mi jaay grand ñëw dem indi sama benn booy ne ko kii ku nice la, ku cool, tranquille, ku baax la, xam nga, boole leen ba ñoom ñu xamante ba sëy. Suba ay dóorante am tël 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 tël. Lan la ñuy wax? Dañ naan mais grand bii ci koñ bii, woo leen grand bi, grand bii moo ko fi indi, grand bi moo ko présenté. Te pourtant grand bi ñam-ñam beeg neex-neex bi fekkewu ko. Mais bu mu desee ba problème am, mais grand bi la ñuy woo ne ko kaay yow kii yaa ko xamal. Donc Sonko xam na responsabilité boobu noonu, moo tax même bu doon reyante ak Jomaay moom, xanaa Jomaay dàq ko, mais moom wax na ko sax, xanaa Jomaay dàq ma du ma fi jóge. Ak ay dëgg, xanaa Jomaay dàq ma. Bés bu ko Jomaay dàqee nag, gaa mu ne ah gaa yi maa ngi nii nag, toog naa nu ma mën a toogee, toroxal na ma, saaga na ma, def na ma lu ne, waaye nag ah gis yéen a gisal seen bopp, yéen sénégalais yi, que Jomaay moo ma dàq nag léegi. Bii nag moom moo ma génn kër gi. Kër gi maa ko tabax, maa ko defar, maa ko fondement, maa ko sanc, dugal ko ci. Gis ngeen moom moo ubbi bunt bi, këdd ma, ma génn, mu tëj bunt bi. Bu boobaa Sénégal yépp 18 millions ñooy booloo jàmmaarloog Jomaay, ne ko yow nag dëmm nga, yow infiro lakkat jaaxum nga, yow lekkkatu nit nga, yow tey nga jàmmaarloog sénégalais, peuple bi 18 millions lay jàmmaarloog. Jàmm du ko fi amati, salaam du ko fi amati, du wax ba mu yegg fu mu toog. Dañ ko indil ay hélicoptère sax yu koy garder, parce que balaa discours sax ay 10 000 hélicoptères dinañ wër, ñu wàcce fa ay contingent militaire, lépp kaay yor arme. Bu boobaa jàmm du ko fi amati, parce que sénégalais dañ naan ko yow kuy wor dëmm buy wor yaa ko dàq wor, yow dëmm mu Sénégal depuis la nuit des temps musul am dëmm bu mel ne yow. Bu boobaa jàmm dootu ko fi amati. Mais Sonko moom nu mu def noonu la toog foofu rek da ko fii moom doo fi jóge, xanaa nga këdd ubbi buntu bi këdd ma ci biti. Bu boobaa nag sénégalais ñooy jël seen responsabilité ne Sonko sa jaan wàcc na, taxawel ne ñun ñu fas yéene nag lijjanti dëmm bi, ne ko dina génn suñu réew mi mbaa ñun ñu génn bàyyi koog réew mi, te duñ ko bàyyi ak réew mi, parce que réew mi Jomaay du la fi def dara ba nga bàyyi ko réew mi, parce que ëppale wu la ci réew mi.
Da ngay reyanteeg moom rek. Bu boobaa nag day leer nañ. Mais comme Diomaye mi ngi joué cache-cache ba léegi, ah, ñun Sénégalais yi dañuy toog rek di ko xaar ci bopp koñ bi. Xale bu réew moom, xaar ko ci taatu ndaa la. Nalawuñ de joo, nalawuñ de, ñu ngi di tekk di la xool, ñu ngi di tekk. Loo fi joué rek xam nañ ko. Fii ñoo la mag foofu, munoo fee màgg yow fii, yow boo xam ne ñun bu ñuy voyagé, yow xam yow démb nga commencé voyagé avion, bu ñu ci duggee yàggul. 2023 bii nga commencé dugg ci avion. Xamoo xam ñun wër na boobu, wër nañ àdduna. Ñun sañu taari boobu mokk na ci mbirum avion, mokk na ci dëkk yi, wër nañ dëkk yi ba tas, ba buggatuñ sax xeetu avion sax buggatuñ ko ci yow. 2023 nga commencé naaw di dugg ci dëkk bi, ci nga commencé xam seetaay, ci nga commencé di soli gant. Donc boo yaakaaree fii nii, ah, wër nga fi àdduna ba dajal fi, am fi loo fi xam lu ñu xamul fii, ñu ngi toog di la xaar ci taatu ndaali. Tolloogu fi de, bu leen yàkkamti, tolloogu fi. Sonko mi ngi ak moom de, mi ngi ne tekk di ko déglu. Ñi ngi dox seen dox. Diomaye mi ngi manipuler ba léegi, parce que li mu déclenché woon ba léegi bàyyiwu ci dara. Lu mu déclenché woon ba léegi bàyyiwu ci dara. Parce que Mimi Touré boobu ba léegi mi ngi continuer naan day dajale ay nit. Mimi Touré boobu mi ngi continuer ba léegi li mu doon def. Te Diomaye loolu la waxoon gars yi présidence, nee na leen Mimi ndax Sénégal des fois day reetu ko. Démb rek maa ngi koy wax député bi quoi, ma ne ko sawaay, ma ne ko man Sénégal, man xaw ma lu tax balaa ñoo yeewu rek dee. Te yowmal xiyaam de yeewu fa day metti. Yeewu fii moo gën yeewoo yowmal xiyaam, yeewoo yowmal xiyaam dafa metti. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko dama gis Mimi Touré ñëw def ay affaire am, def signature am, def signature yu Diomaye. Gaa naan non, moom la, baax na, non, document bi baaxul de, xaaral ñu vérifier ko, xaaral ñu nangam, ba affaire bi ne këdd seen kaw, ñu dee. Ma ne ko loolu man moom du ma dee deew ngaaka. Man moom na ñëpp jàpp ne deew ngaaka du ma ko dee. Yeewu naa benn xeetu yeewu boo xam ni deewu ngaaka du ma ko dee. Dama gis affaire bi rek, ma ne ci Diomaye, Diomaye ko signé. Gars yi nekk fa ñoom di werante ñaar xel ñaar, def leen ndànk, noo nangam nangam, xam ndeysaan dee ñaaw la ñu dee. Man leen yéen boo leen doful rek, xam nga war ngeen xalaat ni Mimi Touré am na fitu jël benn feuille di ko signer ci au nom de Diomaye, di ko génne. Diomaye a assumé que lépp lu Mimi Touré def maa ko sant. Feuille boobu maa ko signé. Lépp lu Mimi Touré def, jàpp leen ni sama ndigal la. Mimi Touré amul fitu jóg di dox ci samay ndigal te santuma ko ko. Kon li Mimi Touré de def ni Diomaye la. Kon Diomaye ñépp xam nañ ni mi ngi wut parti. Diomaye léegi dinañ dem ci ay congrès, congrès boo xam ni dina dundal parti bii nii, muy coalition bii parti la. Ñoom ñooy nax seen bopp rek naan Diomaye ba léegi mi ngi Pastef, di nax seen bopp. Mais Diomaye nekkul Pastef. Mais diñ ko wax ci dee. Diomaye nan la mën a nekkee Pastef pare def ab coalition am, di defar coalition bi, changer affaire yi, jël Mimi Touré def, Mimi Touré jóg di dem di def ay rassemblement, di dajale nit yi. Mais sa waay, lan moo tax chaque jour da ngeen di xaar ba dee pour bëgg a yeewu quoi? Ah mais gars yi, loolu moom bu dee da ngeen décider dee, dee doo ko yeewu. Mais loolu ñun mënuñu ci dara. Mais ñun Diomaye ak nu ñu mën a mel ak moom, xam nañ ni Diomaye dindeeku na ca parti ba bu yàgg. Diomaye nekkul Pastef, bokkul Pastef. Ku ko naan ay camarade candidat, camarade Pastef, Diomaye sànni na Pastef ca xaj. Diomaye benn parti la wax, moom mooy lu mu waxoon Sonko: je tiens à ma coalition. Te boobu ba ma koy wax yàgg na de. Man leen Diomaye nee na Sonko: je tiens à ma coalition. Diomaye nee na Sonko: du ma ne oui, du ma ne non. Diomaye nee na: je tiens à ma coalition. Ñu ne ko doo fi président, mu ne man maay président d'honneur, je tiens à ma coalition. Ñu wax mu ne leen damay wàcce ay Aïda Mbodj, teg Mimi Touré, je tiens à ma coalition. Donc léegi nag yéen ku bëgg a nelaw, nalawal. Ñun dañ lay sàngal mbàjj mi rek. Képp ku bëgg a nelaw, nañu woo ñu sàngal la ndànk mbàjj mi, fayal la lampe bi, delloo la bunt bi. Loolu nga décidé. Dëgg jaa ngi nii sa kaw di ñëw, gaynde gaa ngi nii di ñëw, di daw di ñëw. Ñu yow nga ne non, gisuma gaynde gi. Fayal ma lampe bi, sàng ma, ma sàng la ndànk mbàjj mi, fayal la lampe bi, te delloo la bunt bi. Bu bëggee da ngay yeewoo yowmal xiyam, yeewal yowmal xiyam. Mais Diomaye bokkutul Pastef, bàyyi na Pastef, il tient à sa coalition, mi ngi dundal coalition boobu. Bu ñu paree ci ay congrès la ñuy def, bu ñu paree dinañ def seen siège, bu ñu paree dinañ ko bu boobaa nag fekk yéen ngeen di doog a yeewoo yowmal xiyam, yéen a xam.
Mais du tey ñun dinañ ne au moins dina ah moo laa da waxoon na ko gars yi ne woon na Diomaye moom boo fekkee ne ba léegi yéen a ngi tenir naan da ngeen koy bàyyi ay mi ngi Pastef. Diomaye nekkul Pastef de, Diomaye nekkul benn yoon Pastef. Chaque jour mu ne Sonko maa ngi ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw. Sonko bu ñëwee, waaw, Diomaye nga waaj a ñëw, bii paa moom neen day ñëw, non bii di ñëwul, bii di ñëw nee na day nangam, di défavoriser sax waxi Sonko, mel ni Sonko day yeewu nii rek naan Diomaye ngi ñëw. Ma ne leen Diomaye moo koy wax Sonko. Dégg naa Cheikh Bara waxaat ko fii, waxoon naa ne leen Diomaye mooy wax Sonko ne ko maa ngi ñëw. Sonko bu waxee Diomaye ne fu toog, bu demaatee ne ko bii di ñëw, Diomaye Sonko ñëwaat bii di ñëw, Diomaye woon na ne day ñëw, mais bii di ñëw mu ne faras rocceeku, bu ñëwaat mais bii di ñëw nee na dina ñëw, mais bii di war Diomaye di jouer yëfu cache-cache, jikkoy xaj. Léegi nag yéen ñi toog di ba léegi naan Diomaye mi ngi, Diomaye jógee na Pastef, mi ngi il tient à sa coalition, mi ngi xool nu mu ko defaree, dañ dugg ci ay congrès, dinañ préparer seen bopp, xool nañuy demee ci élection législative yi, xool nañuy progresser, xool nañ la ñuy tënkee Sonko mu avec la France, et cetera, et cetera, et cetera. Diomaye mi ngi ci yeneen plan yi, yeneen plan newul sax fu gars yi ne, te bu gars yi ñëwee ca palais boobu yemale na leen ku ci nekk place am, yemale na leen, bàyyi leen ñu dem seen yoon. Noonu la mbir demee. Léegi nag Cheikh Bara moom moo engagé wu wax li fi ne, te loolooy dëgg ji nag, kenn du ko dindi, kenn amul fitu ñëw ne Cheikh Bara waxul dëgg, lii la dëgg dëgg. Un tiers ci lu amoon ca palais ba la Cheikh Bara raconté, un tiers ci lu amoon ca palais ba la Cheikh Bara raconté. Léegi nag ñii génn nañ ne alhamdulilah, alhamdulilah moom bëri na façon, mun nañ la faa rey sax nga génn ne alhamdulilah, sante naa ko Yàlla, malgré que la ñu bëggoon amul fee, amul lañ lenn kese la leen Diomaye wax ne waa amul benn problème. Moom mooy ci affaire kii nii lu mu tudd magistrature bi. Buñ ko laajee ci magistrature mu ne waa ok, dinañ ko jéem a xool nuñ ko changé, jéem ko xoolaat, defaraat na foofu. Yeneen yëpp ay duma seen morom, kilifa laa, duma toog ngeen taxaw bu ma waxee Sonko di def lu ko neex te du ma demandé. Bu ñu waxee ngeen naan ay man maa tooñ, c'est pas vrai. Soyez véridique, de leen gis dëgg di ko wax. Daf leen ni yamale ku ci nekk place am bañ ne muur, yuuxu seen kaw bañ ne coccu, ku nekk naan nii lappi lappi yuuxu libët, mu ubbi buntu bi ne ñibbi, génn leen fi. Sonko mooy Diomaye, ñu ne Diomaye mooy Sonko, aca ñuy génn di yolos yolos, mu ne leen Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñu ne war a génn, delloo leen buntu bi, ñu delloo buntu ba ñëw toog. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu leen waa alhamdulilah, lan la, maa jàmm la, da ngeen faa deewal, dañ leen faa rey? Ah, alhamdulilah. Lan la, lan la alhamdulilah bi, lan la alhamdulilah, jàmm la wala alhamdulilah, alhamdulilah. Coow li bëri, ñu def seen benn communiqué boo xam ne vide la fii, ñu tamponné ci Pastef. Gis nañ benn camarade de parti waxtaan ak moom, alhamdulilah. Ñun la waxuñu leen loolu, dañ la lan ngeen jubóo ak loo leen jubóo, ñu ne ah dóor yi met na, alhamdulilah, alhamdulilah daal, ne la alhamdulilah. Man tam ma jóge fenn, ah alhamdulilah. Nit mun nañ lu pul wulli ba sa yaram bi ci tàng jër, nga génn daal uy ay alhamdulilah, uy alhamdulilah, fu ne di ñu ne di yuuxu nag ay duy alhamdulilah. Ma ànd ak ñoom rek ne ah yéen a dugg génn alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Nañ naxante rek suñu biir, ah alhamdulilah. Kee ñëw ne non gars yi Fantasero bi ñun dañoo demoon pour régler ji Fantasero la, mënuñu génn di wax la fa xew. Ma ne ah bu ndulli méttee tamit kon ngeen bàyyi Cheikh Bara mu wax. Cheikh Bara ay ëpp fi fit ak yooyu, bàyyi leen Cheikh Bara mu wax. Comme yéen ragal ngeen génn wax ni dañ leen fa ndulli, moom génn na ne dañ leen fa ndulli. Alhamdulilah, kon alhamdulilah rek, alhamdulilah yaram buy metti, alhamdulilah, alhamdulilah yax yu foq, alhamdulilah aja. Kon gars yi ne leen alhamdulilah waay, alhamdulilah yaay lu tey kii doon alhamdulilah yaay. Kon alhamdulilah jëmal leen alhamdulilah, dama bëgg pour mu mun a continuer. Ay ca bind leen alhamdulilah, yéen ñëpp bind leen alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, ay ca na alhamdulilah ji bala sinon du ma yeggal de. Ay ca na bind leen yéen ñëpp alhamdulilah, na alhamdulilah gëriir ñu continuer. Jàng yi neex na, alhamdulilah. Ay waay jàng yi neex na waay, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ndulli yi metti na, yuux yi metti na, xaste yi metti na, yuux xo yamale nañ nag, alhamdulilah. Ay ca na alhamdulilah gëriir ñu continuer la ñuy def.
Macha Allah, waxtaan yi neexoon na trop, alhamdulilah. Waaw, ñun leen alhamdulilah, lu ko waral ñu di bu laajte al neel alhamdulilah rek, bu laajte, bindal alhamdulilah, bindal alhamdulilah te dem. Voilà, na alhamdulilah gi riir, jàng yi neex na, na laay laay gi day riir, bu jàng yi neexee laay laay gi day riir. Kon alhamdulilah, laay laay la laa, laay laay la laa, laay laay la laa, ku sa bopp toj sa xam-xam réer, alhamdulilah nay riir. Macha Allah, liggéey bi rafet na, noonu la, alhamdulilah. Waaw, Diomaye camarade de parti, alhamdulilah, d'accord. Waaye yéen peuple bi nag, yeewu leen, alhamdulilah bi nay doon entre guillemets rek. Laay laay la laa, laay laay la laa, laay laay la laa, ku sa bopp toj sa xam-xam réer, alhamdulilah. Des Yàlla koy gérer. Léegi nag bu kenn nelaw, ne la nu xujj, ne xulli jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak Diomaye di ko xaar. Xulli xujj ni ni comme moom desatul bopp, bopp desatu ko, te ma nga màtt fa mu màtt, bàyyiwul benn yoon. Voilà, comme moom robot la, dañ ko mañ ko monté. Wax naa leen ko, joo nekkatul ko mu newoon. Nañ wax te dëgg rek, man lu may wax yëpp da ngeen koy gis. Ne di ngeen koy gis. Léegi sax bàyyi na ko moom, bu njëkk ba moom day xul, day def ni di xool ni, mais léegi bàyyi na ko, gars yi travaillé nañ ko, protocole bi. Ni la doon def, joo fu mu taxaw danaan ni ay xoolu tapet quoi. Moo tax gis nga nu ngeen doon gis bët yi, léegi xujj la def, parce que protocole bi ñoo ko jàngal. Xujj, mu ne xujj, bul tëj bët yi, mu ne xujj, xëppel, xefal, xëppel, xefal, bul def nii, bul def nii, mu ne waaw d'accord. Loxo yi, boo xoolee loxo joo yëpp léegi loxo yi fii la koy teg, loxo yi, loxo yi, ñaari loxo yi ci genou bi, ñaari loxo comme militaire. Boo munul, boo sonnee, benn loxo bi na fekk ci benn loxo bi ci genou bi, mu ne nii nii. Loxo yi moom du ko def nii moom. Loxo bu ko defee nii rek day balancer, day dox. Boo toogee, les deux mains sur les deux genoux, mu ne nii. Bul fecc, bul fecc, tànk bi wàcce ko, bul yëngal. Mu def nii, yëngalul tànk bi, parce que xam nga mun nga def nii di yëngal. Na wàcc, na wàcc, mu wàcc. Loxo genou, xibel, sigil, na dënn bi génn, na dënn bi génn, mu ne nii, na dënn bi génn, xefal, wàccal bopp, loxo yi ci genou. Boo sonnee, jëlal loxo bi, wàcc ko ci benn loxo bi. Bul yëkkati, bul yëkkati tànk bi, tànk bi mu bougé. Fa sa kanam bi. Droit, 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 mu ne nii. Léegi yi mu doon def noonu bàyyi na ko. Dënn bu génn. Jógal, mu jóg, balance. Nii la Diomaye di doxe. Loxo naan nii fiw di naaw. Sigil. Bopp bi ci kaw, ci kaw, ci kaw. Xulil. Nuyu nag. Balance. Non, mujjee naa metti. Sama waa nga xàmmeetuma ko ndeysaan. Maanaam lii est-ce que jàmm la? Lii ku mu dal nga xam ne lii ko metti. Xool leen sawaay nu mu mel. Ni lay xoolee léegi. Loolu dégg Cheikh Bara naan bu ma ñëwee seen kër, gars yi dugal leen ne kii mooy wax. Ma ne ko Cheikh Bara, tëb nga film bi de. Di mu daaree ba sonn ba Cheikh Bara, tëb nga film bi de. Seen kër ñoom ñëpp lañ palpe. Gars yi balaa Diomaye di ñëw, ñu dugg ci kër gi ravagé. Néeg bu Diomaye doon tëdd, ñu yëkkati lal yi. Ku ne ñu jàpp la, ne la nii, ngay mel ni prisonnier, ñuy palpe. Xaw ma paaka la ñu wër, xaw ma ciseau la ñu wër, xaw ma coupe ongle naan nii. Di la laam naa dugal, indi. Kër baayu Diomaye ja yëpp lañ visité.
Juutal ak lu ne di xool seen taat yi ba xam defoo ci lañ set wala defoo ci kii. Si la Diomaye doog a ñëw, salaamaaleykum, di làkk ci séeréer. Seen kër nag séeréer rek lay làkk moom, amul wolof. Waaw, ma ñaa fi yoo mexeme ñu xaara man mun caax mbara xam raxee ñu dugalee leen ñoom ñëpp ci néeg. Lu ñu wax noonu dëgg la, mais waxul palpe bi. Ma ne c'est bare ba bul nëbb lii ngay wax nii. Fekk na sénégalais ma xamal leen ni Diomaye seen kër te bëriwu fa tànk, seen kër du fa sax tëdd. Bu paree noonu noonu dañ koy génne dem yóbbu ko. Ba muy war a voté, ba mu ñëwee kër ga yëpp lañ palpe. Mu ñëw toog ak ñoom, ñaar du ñu wax de, dañu woon seen waa kër yëpp ne kii président la. Benn papa jee wax wala benn frère am, benn cousin mu wax, ñu wax làkk séeréer. Côté boobu moom dama ko cee gëm, moom du làkk leneen, séeréer la ñuy làkk ci kër ga. Naa fi yow ñu ne c'est daan daan daan, tu parles trop. Yuuxu kooku noonu di wax, tu parles trop, daan président mu jóg koy ay xam naa papa ji naan ay waay di làkk na ay waay ñàkk naa sama doom ina béy ndu ko dem rek séeréer mu naan naa koy dem rek lokki su ma joo. Ñu ne paa bi sa doom mënatul fanaan fii, danger, lal yi wóoruñu ne dafa am ay matt. Waaw, yooyu dañuy bëri fii ci kër gi. Seen kër gi di mel ni dàmba janax, kenn xamul li la. Te foofu la juddoo de, seen kër ga protocole, seen kër gi di mel ni jàmba janax. Xoola janaxu baja yi fii romb, man ñun nañ toog seen président di fi nelaw, ay janaxu baja di ko maat, ay yoo di ko maat, ay weñ di taxaw ci kawam. Yéen wér ngeen. Naa fi yoo mexe meñ ko ñëw man yóbbu leen. Ñu dem yóbbu ko ci benn auberge. Ba balaa ñoo dugg ci auberge ba, sey jour boobu gars yi dañoo rang, auberge bi yëpp lañ vidé, auberge bi yëpp lañ vidé, kenn desatu fa. Njaga ñaaw gars yi ci buntu auberge bi, auberge bi xam auberge njaga ñaaw rek du hôtel. Buntu bi comme buntu garage la mel, buntu garage, ñaari buntu yu mag yooyu mooy buntu garage. Ñu ubbi buntu garage, nga gis gars yi nu ñu rangee garde yi, gars yi rang nañ ba ci biir ga nii fe tepp non tegale tegale un deux trois ba 50 garde ba ci biir. Ñaari buntu yi ubbeeku, beneen bi un deux trois ba 50, 60 garde, am ñeneen 50 yu wër Diomaye, ñuy doog a dugg si auberge ne dañ fay fanaan. Du kër baay, du kër yaay. Bu ñu duggee kër baay ja sax dañ leen palpa ba ñu set, woo leen dugal, kenn di wax ñu ne oh tu parles trop, ferme-la, ferme-la. Nga wuñu ko na fi yo ma xay ma ko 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 xana ba ko toor président ah aja mu jóg, ñu yóbbu ko auberge ba. Balaa moo dugg ci auberge beneen problème la, kooku génn. Yombatul doon. Papa ji taxaw naa day gis Diomaye di ko téye ci loxo de, naa ay Diomaye sama doom ji. Protocole bi ci Diomaye rek lañ ko réussir. Protocole bi réussir uñ ko ci Macky Sall, daa bañ ba dee. Benn protocole du baayam da doon génn sax Macky Sall lañ gën a dee. Moom gaa dañuy taal dëkk bi, mu ànd ak ay golo nekk ci oto yi nag na ngeen def jaay ma caaf, jaay ma caaf, jaay ma ndox mu set, ndox mu sedd. Gaa yi jox ko ndox mu sedd mu yëy caaf di wane ni xoola taal leen dëkk bi, sama fu man damay doxantu. Président yow yaa yow demande sociale nga mu yëy caaf. Ay dawal leen ay ana kii, ana Marème Faye Sall, ay dugal yow dem. Mais bu dee jóola moom xool Macky Sall, Ablaye Wade la gën a dox. Dama dem sedd ji, dama dem sedd ji fàq maa di ci gannaaw pale bi. Léegi nag añu ñoom nañ dem sedd yóbbu leen añ. Mais bu dee joo nag moom papa ja ñàkk na ko, yaay ja moom waxatuñ ko. Bu ko yaay ja ba yéegi sax point lañ koy yóbbu. Mooy këram gu mu dëkkoon ba nga xam dañ ko fa génne na ko yow fii wóoratul. Yaay ja mi ngi fa, mère Njuufaa ngi fa, temps yëpp dafa tawatoon. Man nag du ma wax yu gars yi doon wax naan ay non gàcce moo ko sonal, gàcce moo ko tax mu feebar. Xaw ma man daal famille am nee nañ ma mère Ndioufa mi ngi foofu dafa feebar. Léegi nag am na ñu ñëw di ma wax ne ma gàcce bu ko Diomaye teg moo tax yaay ji, xam ngeen yaay ak meew mun naa dee ci gàcce. Diomaye gàcce gu mu ko teg moo tax yaay ji feebar ne ma nga foofu. Man loolu moom xaw ma ci dara, du ma médecin, xaw ma ba xam gàcce koy waaj a rey, yàlla na dund, xaw ma ba xam lu ko dal. Waa daal dafa feebar, dafa feebar, ma nga Dakar ca kër Diomaye ja.
Ca kër Diomaye ji, waxuma palais de, waxuma première dame, waxuma deuxième dame, ma nga ca kër Diomaye, kër Diomaye, kër ga, kër ga. Xaw ma Point E la, xaw ma Point E, fu Macky Sall dëkkoon, nu mu tudd? Mermoz, Mermoz. Xam nga nag ñun ay waa Kaolack lañ, ngeen baal ñu ci des fois bu ñu naan Mermoz ak kii, xamee wuñ foofu de. Mermoz. Ma nga ca Mermoz daal, yaa ngi ca Mermoz. Donc président yëpp ñoom dañ nañ dox, ñoom amul benn ku leen wax protocole, ay bul génn fii, ay xaaral ba nga ne dama saf saf, ñoom taxal, taxal, taxal. Bul génn, danger, danger. Ah, dama saf saw de, saw bul saw, xaaral, danger. Am na janax buy romb, am na janax buy romb, xaaral tuut ba janax bu romb, xaaral tuut ba janax bu romb, mu ne téye bloqué affaire yi, saw yi, di bloqué saw bi, di xaar janax bi romb pour ñu ne ko jógal, mu jóg bu dem saw yi. Ñun président mel noonu la ñuy dund. Waaw, këram gi ca Mermoz, fa la yaay jane Njuuf, maire Njuuf, maa ngi koy ziar. Donc ngeen xamee ko noonu. Diomaye yàgg naa ne wax protocole ba. Ñëw julli ba pare, ginnaaw pale noonu, mu dem toog ca benn xeer, naan day wirdi, gars yi jógal, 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 jógal ma. Janax mën nañ leen fee fekk màtt la, janax yi mën nañ la màtt, fii dafa bëri janax, ñu yëkkati ko dugal ko ci biir, comme xale, comme xale bu ñuy tette. Ñu indi ko koñam, mu dugg koñam, sol ko si naa fi yoo, di nuyu waa koñam fu mu juddoo, màggee fa, yaroo fa, ñëpp xam ko. Mu ànd ak Mor Sarr, nga xam ne ñëpp xam nañ luñ fa, ñëpp xam nañ Mor Sarr ci taxawaal ak sàcc ay mboq jàmbur yi, sàcc dugubu jàmbur yi di ko lakk, sàcc ñoom ñu ñoon sàcc toolu jàmbur yi. Moo Mor Sarr dañuy baya baya bay yor ay mbaam, mbaam ba seen yii yëpp xub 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 xub, ñëpp xam leen ci village ba, ñoo ñëw tey di jaay star. Mor Sarr, Mor Sarr, mais kay ñaa feew, mais Mor Sarr, Mor Sarr, mu ànd ak ñoom Mor Sarr. Tey jii joo moo sol costume cravate dugg ci biir koñ ba naan nii, naa fi yoo, yow doo yegg doo nuyu sa mbokk yi, doo yegg nuyu say dëkkandoo. Mexe me naa fi yoo, ma ne ay waay, bu may alerté boobu kenn xamul kañ la, mais comme ñoom dañ naan moo laa moom dof la rek moom, mais ba may alerté loolu, ba may alerté loolu yàgg na. Tey la laa dégg ku ne di wax, ah, tey ngeen doog gis yéen. Yéen yàggu leen ànd ak Diomaye, mais ku yàgg ànd ak Diomaye xam Diomaye changement yi. Man ba ma koy wax alerte du léegi. Kooku bu demee seen kër sax ñu dugal papaam ca kaso bu dugal ko, ñoom ñëpp ñu tëj leen, mu ñëw dugg naan ndox ci ndaala génnaat sax bu mu leen bett. Kon kay bu ñëwee ci ab kër, bu ñëwee ci ab kër ñu dugal leen ci néeg naan benn lay wax ak ñaarey wax. Waaye yow tamit waay kooku def na loolu, def na lu raw loolu bu yàgg. Def xaw ma dëgg di nelaw xaw ma. Mor Sarr nga pale. Kañ ko tuddee turandoom Diomaye di ñu ne jaay ma nga pale. Ñoom gars yi ma ngi pale ñoom toog ci kalata jo. Non, gis nga gars yi bu ñuy wax wor, man Diomaye man la njëkk a wor. Man Diomaye man la njëkk a wor. Képp kuy wor rek Diomaye man la njëkk a wor. Man Diomaye, Sonko mooy dernier bi, man la njëkk a wor. Billaay wallaay, ak fu ñu jaar, fu ñu taxaw. Diomaye bu tourné jël ñoom ay Mor Sarr ak turandoom bu newoon Amérique di taxawaal, mu ñëw indi turandoo ba, ñoom ñëpp ay conseillers yëpp ñu doon taxawaalu njaga ñaaw ak ñu mu taxawoon, ñu mu xamoon ñëpp, gars yëpp ñu ngi pale di naan ataaya, ñoom ñëpp conseil spécial, conseil spécial. Te pourtant dañ ko fal rek ma dur ko calendrier na ko soxlu ma salaire, soxlu ma dara, dama la bëgg a conseiller, conseiller commun. Loolu moo ko fi wax kenn xamul kañ la. Boobu ci fal bu njëkk ba laa ko ne je veux être ton conseiller, ton conseiller. Mu ne ma fa ñukk nag mu naqari mel ni ku ma xamatul. Koo xam ni saa yoo yeewoon yaa may bind salut copain, naka ma mon cher, moo naa tey nga yow ba nga faloo la nga ma trahir. Man Diomaye moom bokk naa ci ñu njëkk a trahir ci askanu Sénégal. Billaay, tu ko mu njëkk a trahir. Bay joog ay boy sa waay, man kum trahir dama, ah, alhamdulilah. Ku mu fi trahir fii, alhamdulilah laa wax rek. Mais bu dee trahir rek, ci ñuy trahir, joo man la njëkk a trahir. Man la njëkk a trahir. Ni mu ñukk ne xaw naqari. Parce que xam na ni nit bu véridique laa, bu ma toogoon ak moom ni du ma ko rus a wax lii. Kon heure bi man maa ngi moom ñu ngi ñuy àtte pale wala mu dàq ma. Mais dina dégg wax joo xam ni te dama koy wax ba mu sax tat. Xamal ko juróom-ñaari maamam ne ko yemal benn place yow nekkal nit. Mais mu jël ay ñoom Mor Sarr, kan nga Mor Sarr, ay ñoom ay turandoom Diomaye yooyu, ñooñu nga xam dañoo taxawal Amérique ba seen taat yi tàng, ñu ñëw tey ne ay conseil spécial lañ. Ñoom ñëpp a ngi jaabante. Am na ñeneen sax. Parce que damay bañ a wax famille ba, famille ba mer, même ci biir famille ba, même ci biir famille ba léegi am na yoo xam ne ay envoyé spécial lañ. Suba ngoon ñu ngi voyagé, suba ngoon ñoo xam ne am mus ñoo dugg saret, buñ duggee ci oto, buñ duggee rek saretu mbaam la ñuy war, mbaam la ñu war. Tey koo ci woo, maa ngi Amérique, maa ngi kii, ma ne ah waaw yow sa waay moom lii nu mu demee, Yow mbaam ma nga xamoon de, saretu mbaam, wëgg fas, saretu mbaam, tey yaa ngi ci avion yi di furu, parce que lanu Diomaye nga. Bu ñu waxee rek nañ ko yemale fii booy, bëgguñu wax rek, comprendre leen ñu, baal leen ñu de. Dañoo nekk ci biir famille ba tey bëgguñu wax lépp parce que dafa jotagut. Mais bu jotee dëkk bi dina tàng de. Bu jotee bañ jàmmarloo, dëkk bi dina mel ni xal, rëbb dëmm yi ñëwaat. Ay waaye loolu Yàlla bu mu am, ñaan leen bu mu am waay. Bu tolle ba toll ci sëmam ba, ba guerre ba tàmbale, ba ñu armé kii, ba indi treillis militaire ba taxawaat ne sa bisimilaay, gars yi na ay déglu leen jàmm la, treillis militaire ba ñëw, ñu armé waat gën yi, acca armé sa gën, karek karek ko dem guerre. Jomaay du ñu mat ngoon, benn ngoon, benn ngonal laa la wax mu jeex, benn ngonal ñu lump ko, ñu lem ko, def ko benn voyage. Barki Seydina Mohamed, maa ko jox Sénégalais yi, barki laa ilaha illallah, benn voyage lañ koy def, benn voyage, benn voyage. Mais tollaguñ foofu, man tollaguma foofu, man moom tollaguma foofu, maa ngi ne tekk tekk. Mor Sarr benn xaritam la bu mu doon ànd di sàcc ay gerte jàmbur yeeg, sàcc di sàcc lu mu tudd si mboq jàmbur yeeg, war mbaam beeg yooyu. Kooku mooy Mor Sarr, mooy ku mu doon wax ma nga ci biir palais ba, conseil spécial, ñu nëbbu ko Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen de, ak ñeneen ak ñeneen ñu ñu waxul de. Xam na dañoo gaay nag, ñun pour l'instant waxuñu dara, ñun ñu ngi ci biir palais ba. Palais baa ngi fees del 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 ak taxawaalukat yi, warkatu mbaam yi, jëndkatu suuf yi, ñu doon jaay suuf ci suufi géej yi, ñëpp a nga ca biir palais ba toog. Ne su bu ñu yeewoo suba ba guddi, ataaya ak gendarme yi, ataaya fur fur, naan léwal deuxième, troisième, ñu ne ñii ñan la? Conseil spécial. Ah, jël leen seen temps, teel a wax baaxul, jël leen seen temps. Buñ tollee ca guerre ba ngeen dégg, buñ tollee ca guerre ba ngeen dégg tur yoo leen musul dégg. Ña nga fa toog de. Waaw, waaw, binduñu leen ci journal officiel, nekkuñu fenn. Ñoom daal dañu leen suruxal ndànk, salaire yu dun, conseil spécial boo xam ne même journal officiel nekkuñu fa. Tey fekk la foo leen gis Mor Sarr. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ñu duggi, bu ñu tukkee rek, mbaam la ñu war, mbaam ngalab, wala bu ci gën a mag, seen voyage bu gën a mag, fas lañ dugg, fas, fas, fas. Wëgg ak xont lañ xam, wëgg ak xont. Ñu ngi ci biir palais ba toog di encaisser. Léegi ñu ngi ci avion yi di naaw su waa ngoon guddeeg bëccëg. Foofu laa yemagum, bugguma sori, nekk fa di ataaya rek nag, suba ak ngoon ñu ngi ataaya. Tollaguñ foofu. Man samay raxas day fëq ndax moo tax bugguma kii, may la ma tuuti rek. Man ak juróomi dina régler de, dina régler mbaa. Ay waay, ay waay, ku fekk guerre fratricide boobu, Jomaay Mollah, Mollah Jomaay, Jomaay Mollah, Mollah Jomaay. Hi. Yàlla bu ma am, Yàlla na lépp remettre en ordre. Voilà. Léegi foofu la ñuy yemagum pour l'instant. Léegi ñu avancé ci ñaari xaj yi yoo xam ne bugg naa ci wax, muy Madiambal Diagne tuuti rek, ak ki nga xam ni mooy Maïmouna Paaka Mburu Fay. Ñaari cagabaka culaas yi, bandi salte yi nga xam ni ay wëyu lañ. Madiambal moom may ma ko jàmm ndeysaan. Fan yi nee naa leen lu mu puub dina ko buub. Gis ngeen tey lu mu mujjee def publication am ba. Madiambal ak a neex. Ba pare lépp lu Madiambal wax fen la. Madiambal ñëw, xam nga dafa daw, picc bu laq ci taat day bëgg morom. Daw làqatu, après Sonko génn tey mu ne mu lépp lu wax nag fen la. Madiambal nee na ma dañ ma ko yónnee parce que man nekkuma fii, xaw ma lan la, lu mu tudd seen page yi. Benn journaliste moom ko yónnee pour laaj est-ce que dëgg la quoi. Le PM Sonko a décollé à 17h25, day duul. Après naa la woon lu tax ma leen day duul. De l'aéroport Léopold Sédar Senghor à bord d'un jet privé Dassault Falcon 8X, matricule blablabla H9, destination Abu Dhabi. Est-ce une fuite? Nee na day poser interrogation de. Bu ñoom moo laay buub loo ko ay puuba mu génn naan non, dama poser question, dama def point d'interrogation. Nga xam ne ñu ngi may tooñ, point d'interrogation laa def. Duulkat moom du leeral. Ku dem ba ne ay jet privé, ay Faucon 8X matricule kay. Ah, loo kay jaru ngay laajte. Yow xam nga lu lépp, mais xamoo ba xam dafa daw wala daa dem voyage. Ah, bi nga demee ba xam loolu yëpp, ba yéeyaay ne nga xam nga ko de, ne nga da ngay nax nit yi de. Depuis 2 jours il a déménagé yooyu. Ok, léegi lii ay fen la.
Wax nañ ko ko vite fait, le voyage du premier ministre bu mu def, parce que temps yi gis ngeen coow yeeg et cetera et cetera, bëgguñu xumbal benn coow. Sonko nit bu humble la, barke alxuraan, nit bu baax a ngi noonu nag, nañ ko wax rek te dee. Mais Sonko nit ku baax la. Pour ne pas même déranger ak temps yi dëkk bi nu mu tàngee, il a préféré moom ak équipe am ak protocole am ministériel ñu jóg ndànk dem Abu Dhabi sans coow, pour bañ a indi ba ak tension bi ni mu amee, tension sociale bi, mu dem voyage ànd ak ñoom pour un voyage de travail, un voyage de travail. Loolu la def ci pour benn une levée de fonds. Mardi lay ñibbisi, te loolu ñu bëri xam nañ ko. Réseaux sociaux yi lañ ko indiwul pour coow li ak coow li. Loolu yëpp Sonko pour bañ a attiser le feu, mu def tekk. Mais loolu ñun ñii xam nañ ko. Man journaliste bu ma ko yónnee laa ko yónnee ci saa si ne ko non, mardi lay ñëw. Nu ma xamee ni mardi lay ñëw? Parce que xam naa ni day voyager. Ñu jege réseau yi xam nañ ni day voyager. Il est parti avec une grande délégation. Lu leer nañ nu mu ko xamee moom nag mi mel ni koo xam ne dafa aay ba mun a xam ni Sonko doon laqatu ñoom rek, moom rek ko xam. Il est très renseigné. Borom bomb yi. Man loolu laa koy woowee quoi. Madiambal mooy borom jàmb day bi, jàmbkatu day bi, jàmb ma jàmbalkatu day, jàmbkatu day bi. Moom day jàmb day rek, day jàmbi day rek. Donc jàmbkatu day bi nee na Madiambal dans ses œuvres internationales de menteur et de manipulateur, ma nga génne ay day manipuler. Am na ñoo xam ne ñoom xamuñu lan la affaire yi def, ñu naan non, bu leen ko tontu. Mais ça va, yéen, est-ce que yéen yeewu ngeen? Madiambal moom bu sañoon Sonko moo koy tontu ak ñoom Jomaay ak waa Pastef. Ñooñu ñëpp lijjantiwuñ ko. Mollah moo koy tontu. Mollah tontu bu mu koy tontu tere na ko nelaw, tere na ko lekk, tere na ko naan, parce que ñi mu bëggoon ñu tontu, tontu wuñ ko. Loolu c'est intéressant. Nit bu fenee kay, il faut toujours établir la vérité avant qu'il ne soit trop tard. Doote parce que Madiambal la, bu ko tontu. Non, bu ko benn ministre tontu, bu ko benn maire bu bokk Pastef tontu, bu ko benn député tontu, bu ko kenn ci kilifa réew mi tontu. Man Kendeng nee naa leen maa boxom ay xuuram, xuuram yaa ngi nii tegu, xuuram yu didim ñuul kukku salte def ay picc, ma téye bii gauche bii droite di boxom, di boxom, di boxom rek muy wooy wooy sama ndeyooy yooy may boxom. Bu kenn wax, kenn bu wax, man maa téye xuur yi, xuur yi ngi sama loxo diis këndang nag, mais xuur xuuxaan la, maa ngi ko nii téye nii, parce que du góor, góor du daw di bàyyi say doom ak say jabar daw. Ñaari xuur yu xuuxaan ñuul kukku def ay taas def didim ba pare teg kuus, mi ngi nii may téye. Saa yu kii rek ma boxom lay xuuri rek tiire. Xam nga ab saay saay, ñun ay kàccoor la, ñii rek la ñu def di boxom. Waay waay, may boxom. Di nga nekk nit, di nga bàyyi duul, di nga duul ba ñuul dungul, bàyyil jàmbal, bàyyil jàmb day, bàyyil jàmb day. Benn ministre du ko tontu, benn maire du ko tontu, benn représentant réew mi du ko tontu. Maa ngi nii, xuur yaa ngi nii rek, bomb rek, bomb jaraje kàccoor daal di waay waay, nga daal di nga bàyyi duul, nga duul ñuul, duul rek. Info yëpp duul la. Boo demee ci information aéroport nga xool, xool avion yu fa jógee, li muy wax dara, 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 dara du ci dëgg, dara lu gën a ndaw du ci dëgg. Waxul benn dëgg, day fen, fen yu tooy xep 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 xep. Barke Rasulaay, fen yu tooy xep. Avion bi génn fa, avion bi Sonko jëlu ko, avion bi daw fa, avion bi nekk fa. Avion yëpp yu fa génne ngi nii. Mu mënee fen, nu mu mënee fen. Xaar ma génne leen avion yi. Avion yu fa génne yëpp a ngi nii. Aéroport Léopold Sédar Senghor, avion yu fa génne yëpp a ngi nii. Yu fa génne yëpp a ngi nii. Mi ngi nii. Avion yu fa génne yëpp a ngi nii. 14h17 ba fa génnee ngi nii. Mi ngi nii. In Dakar Léopold Sédar Senghor, Dakar Gouv, 13h16, xoolal ba kii, ba 17 heures Yëpp yu fa génne, avion yu génnee Léopold Sédar Senghor mi ngi nii, Léopold Sédar Senghor, avion yëpp a ngi nii ci yu fa génnee Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor. Yu fa génnee yëpp a ngi nii, xool lépp yu fa génnee tey, toute la journée yu fa génnee ngi nii. Amul benn avion bu tudd Faucon X bi kii X kii biir buy daw bu fa génnee comme nu muy duulee noonu. Mel ni kuy kii la Faucon 8X matricule H9 day fen. Amul benn bu fa génnee buy dem Abu Dhabi boo xam ne mi ngi nii. Guuy mi ngi nii. Aéroport mi ngi nii, aéroport Léopold Sédar Senghor yu fa génnee yëpp tey toute la journée. Beneen page baa ngi nii, mi ngi nii. Départ arrivée, xool leen. Départ ak arrivée yu fa génnee Léopold Sédar Senghor la. Départ arrivée. Tey yëpp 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 amul benn bu mu wax, xoola arrivée, départ, arrivée. Dinaa leen ko dugalal léegi sax ngeen gis ko. Ba ñu demee ci bi yeneen yaa ngi, beneen baa ngi nii, gis nga départ. Léegi ñu dem ci départ bi kese, départ Léopold Sédar Senghor, lire leen départ. La muy wax noonu di fen, heure bi c'est pas vrai, numéro avion ba, matricule ba c'est pas vrai, avion ba, forme avion c'est pas vrai, dara du ci dëgg. Lépp ba nga nii tey. Amul lu mu wax lu ndaw lu ci dëgg. Madiambal nee na yoo day na ay xale. Jet privé Dassault Falcon 8X day fen, génnewu fa, day fen. Matricule H9, destination Abu Dhabi, day fen, amul, day fen. Yu fa génne yëpp a ngi nii, départ yëpp a ngi nii, arrivée yëpp a ngi nii, arrivée yaa ngi nii, départ yi mi ngi nii, départ, xool leen départ lépp. Léopold Sédar Senghor kese moo fi ne. Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, xool leen Léopold Dakar, Léopold Sédar Senghor, départ Léopold Sédar Senghor. Kii dafa feebar booy. Non, Madiambal booy, kii mooy borom pétard yi, borom bomb yi. Madiambal borom bomb yi, Madiambal a ngi ñëw, borom bomb yi, jàmbkatu day baa ngi ñëw, Madiambal borom bomb yi. Xajal leen ko waaye, xajal leen ko waa APR nag nii, lalal leen ko tapis rouge, lalal leen ko tapis rouge. Mu naan nii, ñoom Madiambal borom bomb yi. Ay, maa yor bomb yi, maa yor bomb yi, ñoom Madiambal borom bomb yi. Gars yi, waa APR di jox addiya, jox leen addiya, jox leen addiya sëñ bi, jox leen addiya sëñ bi. Mu naan nii, Madiambal borom bomb yi. Bomb yi nag bés bu koy génn Sonko dina dee. Bés bu génnee bomb ya, bomb yu yor bu ko génnee Sonko dina faatu fa yàllaaw. Barke Rasulaay. Ñu ne ah, génne leen addiya, waa APR génne leen addiya. Madiambal borom bomb yee. Benn woykatam bi na Madiambal borom bomb yee, addiya na addiya yi ñëw. Madiambal ñëw na, Madiambal ñëw na, waay waay, Madiambal a ngi nii, laay laay la, Madiambal borom bomb yee. Ba léegi benn bomb génn ko, benn bomb moom xanaa moom mu jib. Madiambal borom bomb yee. Waa après laa ilaaha illallaah. Ah, Madiambal yow la, kenn ëpp ko information. Ay bomb la yor, ay atomique bomb. Madiambal, xam nga géwélam nag moom mooy Bah Diakhaté. Bah Diakhaté moo yor micro central. Laa ilaaha illallaah, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Madiambal a ngi ñëw, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw, génne leen addiya yi, préparé leen. Man la Bah Diakhaté, génne leen addiya yi. Madiambal borom bomb yee. Laa ilaaha illallaah, Madiambal a ngi ñëw, xaaji leen, xaaji leen, Madiambal a ngi ñëw, borom bomb ya, borom bomb ya, momb, momb rek lay def, momb la, momb, momb cere, momb, laa ilaaha illallaah, day bomb, day jamb, day jamb day rek, Madiambal borom bomb ya. Ñu noq jabar ji ci kaso ba. Ñu ne ah, bomb la yor, mu nee na ku ko laal mu dóor bomb ya. Madiambal borom, ñu ne ko ah, yu dugal nañ sa jabar ci kaso bi de, ah, mënu ko génne, mu nga téye bomb ya, Madiambal borom bomb ya. Ñu jàpp doom ja noq ci kaso bi, ma waaw, waaw, xaaj leen, ah, bomb bi génnegul la, jàpp doom taxul mu génne bomb ba, ma ngay bomb yoo xam ne bombe atomique bu ko dóoree Sénégal yëpp tas. Ñu jàpp benn doom noqaat ci kaso ba. Ah, boo ma laalee, nee na bés bu ko Sonko laalee dina génne bomb ya, bomb ya bu koy génn dina ko dóor, Sonko dina dee, njabootam daw, Sénégal jëm, Sénégal dina ko naax saay. Madiambal yor na bombe atomique yoo xam ne laa ilaha illallah, Madiambal borom bomb yee. Ba suñ jonn Yàlla kay, jàmbakatu day ba, borom bomb en action, duul ba ñuul, buub buub, duul ba ñuul, ba léegi suñ jonn Yàlla tey saa yeewoo. Madiambal borom bomb yee.
Ni l'heure, ni le vol, ni l'immatriculation ne sont corrects. Dara amu ca, dara, dara amu ca. Yoo yaay mu ne Sonko day daw. Madiambal borom bombe. Madiambal nag, ñu naan ko Madiambal Diagne. Madiambal ndeyam di Ñambas Diagne. Ñambas Diagne ca garage Pekes la nekkoon, doon taxawaalu di jaay. Am ay góor yu ko jàpp, di ko tëboo ko tibbi, di tëb, di tëbu tëbu, ba mu am benn doom bu ne pëccët génn, ñuul, ñaaw, xasaw, kenn xamul lu muy nuru, mu mel ni dëmm bu rëcc, mel ni yaayam bu mu ko ëmbee jinne ko jommal. Madiambal, yuuxu leen Madiambal borom bomb yee. Madiambal boobu nag, yaayam di Ñambas Jaañ. Waaw, bu Ñambas Jaañ wasinee, ñu ñëw laaj ko kan mooy baayu kii. Mu ne: "Ah, man day ci duusu marché bi Pekes laa nekkoon, ci garage su Pekes, ñu may tëbu di tëbu di tëbu, am na góor su ma tëbu, xaw ma sax kan la." Mu ne ko: "Ah, kon doom jii di Madiambal, ah, amul baay?" Mu ne: "Déedéet." Ñu ne: "Kon nag tuddal ko ku la neex." Mu ne Madiambal. Madiambal amul turandoo, amul baay. Kon nag yaay, sant yaayam lañ ko jox, muy Ñabaas, Ñabaas, Ñabaas Jaañ. Ñabaas Jaañ di ndeyu Madiambal Jaañ, ñu jox ko turu Madiambal. Madiambal maanaam amul baay, kenn xamul kan la, kenn amul turandoo te amul baay. Ca garage ga nga xam ne mooy Pekes, fa la ndeyam doon taxawaalu, ñu tëbu ko fa, mu jur ab doom joo xam ni yaayam ba mu ëmbee ab jinne da ko jommal, moo tax mu jur ab doom joo xam ni duul duul ba ñuul, mel ni porku, mel ni fas, mel ni lu kenn xamul, xul rek ne nii, ponkal duuf ne mun a sàcc, mun a fen. Kooku moom mooy Madiambal Diagne. Lay laay la laa ñu dem. Ah, gi nga xam ne nag Madiambal du la génneel baay, kenn xamul baayam, ndax yaayam dañ kaa tëbu fële ca Pekes, ca garage ga. Yaayam garage la tawoon di taxawaalu, am gob góor ñëw tëbu ko, mu ne xàmmeetul kanoo ko tëbu, ndax ñi ko tëbu dañoo bëri. Ah, kooku mooy Madiambal ca garage ga ca Pekes, yaayam tudd Ñabaas Jaañ. Ñabaas Jaañ, mu jël jox ko sant ba muy Madiambal Jaañ. Madiambal xamul baayam. Laa ilaaha illallaah, tàccu leen Madiambal borom bomb yeey. Yaay ja ba mu noppee ci loolu, mu am benn waa joo xam ne dafa yore benn fourgonnette, doon coxeur, di dawal fële ca garage su Pekes, moom moo ko fa mujjee takk. Ba foofu Madiambal judd na, amul baay, kenn xamul baayam, ñu jox ko sant yaayam. Ki nga xam ne nag mooy Baay Nguut, ñu naan ko Baay Nguut, moo mujjee takk yaayam. Madiambal borom bomb yaay. Waaw, Baay Nguut nag, bu mu takkee yaayam, mu yóbbu ko Daaru Marnaan. Kon Madiambal, yaayam ma nga ca Daaru Marnaan, yaayam mooy Ñabaas Jaañ, mu jël santam jox ko Madiambal, muy Madiambal Jaañ, di doomu Ñabaas Jaañ, amul baay ba suñ jonn Yàlla tey. Donc baay jiiteem di Baay Nguut. Baay Nguut, ku ñu naan Baay Nguut mooy ki nga xam ne moo mujjee takk yaayam, moom moo ko yóbbu Daaru Marnaan. Donc Ñabaas Jaañ ma nga Daaru Marnaan, dafa sëy, jëkkëram doon jaay, doon dawal fourgonnette ca garage ba, moom it comme yaay, yaayu garage la, ay doomu garage la. Donc benn waay ca garage ba ñu naan ko Baay Nguut moo ko mujjee takk. Laa ilaaha illallah, Madiambal borom bomb yeey. Donc bu ñu demee noonu, yaay ji ñuy jël ko yóbbu ko Daaru Marnaan, mu toog fa. Ah, am na fa yeneen doom. Donc Madiambal am na ñu mu bokkal benn ndey. Kenn ci benn ndeyam jooju noonu, ku mu bokkal benn ndey di frère am, kooku ma nga ca garage boobu nga xam ni yaayam foofu la fréquenté ba am fa doom ji naan Madiambal te amul baay. Donc ba léegi moom benn frère am ma nga ca gaaru Daaru Marnaan, nekk fa coxeur. Kon njabootu coxeur la, njabootu, macha Allah, Yàlla kii na leen. Waaye daal ca garage ba la ñu juddoo. Ca autorité nag du fi benn, du fi ñaar, ndax autorité yàgg na juddoo ca garage. Bu ñu fàttalikoo l'histoire de Maître El Hadj Diouf, ca duusu marché ya la juddoo, ba baayam nekkoon kii nga xam ni moom moo doon garder marché ba. Laa ilaaha illallah, Madiambal borom bomb yeey. Kon nag réew ma tas na, réew ma tàkk na, réew ma yàgg na am ay njiit yu bon, ay njiit yu ñaawteef, ay njiit yoo xam ne, ah, ñu ci bëri ca marché ya lañ juddoo, ca garage ba lañ juddoo, ak ca duusu marché ya lañ juddoo. Ku ci mel ni Maître El Hadj Diouf, laa ilaaha illallah, mooy borom silib bu am poche ca kanam. Ki nga xam ne Madiambal nag mooy borom silib bi nga xam ne moo ngi ko bàyyoon ca kër Caga ja, mu am ay bopp pork. Kon ñii yàgg nañ fàtte seeni silib ca Caga ja, ca kër Caga ja. Ku ci mel ni Madiambal Diagne moo fàtte woon silib bu am bopp pork ba ca kër Caga ja. Ki nga xam ne mooy Maître El Hadj Diouf, moom it moo yoroon silib bu mag ba, bele fete saako sumbul numéro 45 bu am poche nekk ca kanam. Kon ñoo ñëpp, ñoom ñaar ñoo ñëpp ak ñaata tegu, ay doomu marché lañ, ay doomu duusu marché lañ. Laa ilaaha illallah, Madiambal borom bomb yee. Kon nag bu leen fàtte Madiambal Diagne, ndeyam di Ñambas Diagne, jël ñu biiral ko ca marché gële ca Pekes, ca garage Pekes ba, mu jël doom ja tuddee ko Madiambal. Ñu ne ko luy Madiambal? Mu ne ah, dama ne Madiambal rek, Madiambal, Madiambal day jàmb rek, comme baayam daf fee ñëw jàmb jàmb ba bàyyi ko fi, ah, ma tuddee ko Madiambal. Madiambal, Madiambal mooy baayam daf fee ñëwoon di jàmb, di jàmb samay daqaar, di jàmb samay daqaar ba ne putu génn. Kon comme baayam de jàmbkat la, mu tuddee ko Madiambal, ndax baayam daa ñëw jàmb samay daqaar, jàmb samay daqaar ba samay daqaar fuuri, man ma tuddee ko Madiambal, mooy jàmbkatu daqaar. Baayam daa jàmb daqaar, kon te man xaw ma baayam, nañ ko tuddee Madiambal, mooy jàmbkatu daqaar. Madiambal borom bomb yaay. Kon nag histoire boobu noonu la demee. Kon tey jii bu Sénégal demee ba ñu gis nit boo xam ni day yàq der, di sos, di fen, ñu xool a xool ginnaawam ak ginnaawaatu waayam, gis ni doomu biral la, doomu gaaraas la, doomu ñabas jaañ la, boo nga xam ni ba nii xamul baayam, xamul njabootu baayam, xamul frère baayam, xamul sœuru baayam. Kon nit moom bu xamul boppam, ah, ñu woo ko xamal ko jongalu baayam. Kooku Madiambal, jàpp leen loolu, doomu ñabas jaañ, ñu jël kii ba baayam doon jamb daqaaru ndeyam, mooy daqaaru ñabas jaañ, ba am fa ba daqaar ba furi, ñu tuddee ko fa Madiambal, mooy jambkatu daqaar. Sa baay jamb daqaar ga ba jàmbaar daqaaru ñambaas ba, ñabas jaañ ba daqaar ga furi. Laa ilaha illallah. Kon kii boo xoolee xam ni loolu ci islam ñu naan ko doom bu xaram, doomu xaram la. Ku ko wax mooy dëgg, ku ko waxul mooy dëgg. Kon Madiambal Diagne doomu xaram la, doomu marché la, doomu garage la. Ayca, kon kii bu la fenelee garaawul, bu la duulalee garaawul, bu la sosalee garaawul. Kon kii moom mooy Madiambal Diagne, ndeyam di Ñabas Diagne, jël sant ba jox ko ko, santam jël jox ko ko, ndax xamuñu baayam ba suñu jonn Yàlla tey. Kon kii warul jaaxal kenn, warul jommal kenn. Kon fiche technique baa ngi nii, ñu tegee gum ko nii en attendant ba bés bi nga xam ni dinañ jóg ci moom dëgg dëgg dëgg. Kon Madiambal, yaayam di Ñabas Jaañ, nga xam ni mi nga fële ca jóge ca baayam bu bees bi nag mooy Baye Nguut. Moom dafa yore ba coxeur la, di dawal diggante Sagata, Daaru Marnaan, Pekes, Silmaxa. Voilà. Jaaykatu lëgum, jaaykatu lëgum la baayam buy Baye Nguut. Baye Nguut mooy jo bàyyi jiit lem ba bu Baye Nguut di ñëw fekk Madiambal juddu, baayam jaar na fa, mooy nitu garage yooyu ba am ak doom yaayam muy Madiambal gi. Donc Baye Nguut moo mujjee ñëw takk ko, doon dawal pour fourgonnette diggante Pekes, Cilmaxa, Sagata, Daaru Marnaan, Ngaay Mexe, et cetera, et cetera. Muy Baye Nguut di jaay ko tub lëgum. Mu am frère bu mu bokkal benn ndey boo xam ni coxeur la ca Daaru Muxti, Daaru Marnaan. Acca, ñu yëge foofu. Moo fi bàyyi jabar, bàyyi fi doom, daw na waxet, daw taxaw fële soo fa ngoon di duul, di duul, di duul, di duul, di dajale rek, di duul, di duul, di duul, di fen, di fent, di duul, di fen, di fent, di duul, di dajale. Kon Madiambal ñu dem. Kooku lu mu leen wax bu mu leen metti. Kon xam ngeen juddam démb ak bërki démb, da leen woon baayam wala frère baayam wala sœuru baayam. Ñu pare ci kooku. Kon tey jii Sonko duggul ci avion boobu, heure ba baaxul, seconde ba baaxul, dara baaxul, yëpp ay duuli kese la. Sonko dafa dem mission boo xam ne àdduna yëpp ko xam, ñëpp ñu les actions du gouvernement intéressé. Xam nga ni Sonko tey la fi jóge dem Abu Dhabi pour benn levée de fonds, te dina ñibbi si mardi, incha Allah. Xaw ma lan lay daw ak fan lay daw yi ak fan lay jëm. Picc bu lakk ci taat day bëgg morom. Donc ni l'heure, ni le vol, ni l'immatriculation, dara correct ci, ay duulu tooy xepp la. Kon Madiambal kaay buub say puub, on tourne la page. Donc ñu teg fi kii ñu naan Maymuna Paaka Mburu Fay. Maymuna Paaka Mburu Fay moom it boo leen di fàttaliku ay fiche am yoroon nañ ko fi, bi nga xam ni génn na ci dëkk bi metti tàng, mu bugg a sosal Ousmane Sonko, bugg a sosal waa Pastef, ñëw génn, ah, loxo bi ndaw bi, baaraam bu ndaw bi muy baaraam sànqalañ ba, moom muy doon xëccoo ak kenn ku yoroon paaka mburu, kooku wiccax paaka mburu ba mu dagg ko, mu génn ne assassinat boo xam tentative d'assassinat Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, waa Pastef, pour Macky Sall indil ko ay giitangaas, pour Macky Sall jàpp Ousmane Sonko, indi ko ay problème, ñu tas parti ba. Loolu moo ko taxoon jóg. Donc ñun ñu génn encore une fois ne leen ah, demeewul noonu. Ki nga xam ni mooy jabaru Mountaga Sy nekkoon France, contacté ma underground, na ma bu ma sama conscience du tranquille bu ma toogee seetaan lii. Tey nag laa di wax li am. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma man mii, man maa jàppanteeg Maymuna, sama jëkkër, mu jàpp sama jëkkër di ko tëddee.
Ma ne ko sa jëkkër Maymuna du am na jëkkër? Mu ne amul benn jëkkër, taxawaalukat la. Maymuna amul jëkkër, munu la woon jëkkër. Musu leen nu gis fu ñu ko jàppee wala problème benn ku góor génn ne maa jëkkëram. Musu leen ko dégg, amul jëkkër. Sama jëkkër Mountaga Sy la jàpp di ko tëddee. Mu ne ah, ne ko d'accord, kon kenn agressé ko? Mu ne kenn agressé ko. Man sama benn xale laa jël fii ci kër gi, jox ko mu paaka mburu. Boobu laa xamee ni paaka mburu la. Paaka mburu de laa ko jox, mu dem téye ko, ne ko boo bàyyiwul jabaru jàmbur ji di ko menacé. Mu jàpp ci paaka bi. Bu mu jàppee comme paaka, gis nga loxo bi ni muy def nii, baaraam bi, boo téye paaka nii, gis nga baaraam ni muy def nii, mu xëcc. Bu mu xëccee paaka ba, mu dagg loxo ba. Bu marié ñu gis ñu jëkkëram ma ngay wulli jabar jëkkëru jàmbur bi. Bu marié ñu gis ñu jëkkëram ma ngay wulli jëkkëru jàmbur, ñu ngi ko jàpp ci jëkkëru jàmbur dañ ko jàppee. Ma ne ko ah bon, kon loolu leer. Mu ne ma waaw. Mu ne xaaral ma yónnee la ca Facebook, mu ngi ca Facebook, mi ngi ba léegi, message baa ngi fii ci Facebook bi, ci Messenger. Xaaral ma yónnee la photo boy bi. Maa ngi gis boy bi mi ngi sol benn grand mbubu, boy bu ñuul la ni gàtt, mu ngi sol. Mu ne boy bii la, sama boy la, man maa ko yónni, jox ko paaka mburu, mu dem noq ko. Bu muy xëcc paaka mburu bi ci loxoom, bu mu boy bu mu ko joxoñee ma mu téye ci paaka, mu xëcc paaka bi, ci la dagg baaraam bu ndaw bi, baaraam bu ndaw. Xaw ma nu muy def sotteeku noonu, xaw ma nu mu sotti yaram boobu yëpp ñu def nii ñu ne yoo dee na, dee na, dee na. Ñu xëy gis ko ci président, mu ne nii Macky Sall baaraam ba. Ñu ne waa kii fan la daggoon? Ñu ne nii nii de la def. Ñu ne kii fan la daggoon? Waaye li ko dagg, ma ne paaka mburu la day, paaka mburu la day. Kenn assassiné ko, kenn jamu ko ci yaram, kenn jamu ko ci pooj, kenn jamu ko ci paaka, loxo, baaraam bu ndaw. Ñu ne ah, dugg na hôpital, hôpital yàgg na hôpital, ñu ngi koy enterré, mi ngi ci dund ak dee. Laay laay la laa, sampal nañ ko ay perfusion. Ay waay, Maymuna paaka mburu ngi waaj a dee. Laay laay la laa, gars yi assassiné nañ ko. Ñu mu yeewu, ñu gis ko Macky Sall, baaraam bi la takk. Ñu ne ko portel plainte, mu ne xalaatoo ko, baal naa ko, porté ba plainte, baal naa ko plainte ba, baal naa ko. Kenn gis kenn. Donc ma xam ne kon Mountaga Sy ab jabaram moo yabal boy bi mu sol benn grand bu ñuul nii gàtt, moo yoroon paaka mburu di joxañ ki nga xam ne mooy Maymuna paaka mburu fay, di ko menacé. Maymuna tee ca loxo ba, ci la xëccee la paaka ba, mu dagg baaraam bu ndaw ba mu takk. Ma ñëw ne leen paaka mburu la. Ñu ay yow moo laa mun a fen. Xam nga sénégalais rek ndeysaan, dañuy bàyyi ba dee doo ko yeew. Mun a fen, moo rek la def, moo laa mun a fen, moo laa mun a war a bàyyi dool, war a bàyyi dool. Chaque jour temps bi di leen duurloo. Ñu dama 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 enquête wër ba gis ni ah, paaka mburu la. Ñu génnaat. Non ndeysaan, gàcce da leen di rey nag, duñ mun a ñëwaat nag. Damay toog rek di leen xool ne sotti suñu bu ñu tax moo la wax dëgg de, ñun kay ñoo mën a duur rek, ñun ñoo mën a duul. Moom moo la mi moom di yaay nañu de. Paaka mburu la de, kenn assassiné ko, kenn reyu ko, complot la, baaraam ba ndaw ba la. Donc Maymuna paaka mburu fay boobu mën a fen, gëmut dara. Maymuna, ma tuddee ko Maymuna paaka mburu fay. Depuis boobu Sénégal lépp di ko wooyee Maymuna paaka mburu fay. Ñu ne ko ana plainte ba? Mu ne sama yoon newu ca. Man leen Mountaga Sy moo koy diw di ko juutal, diw diw yi neex mu yuuxu. Ñu ne wërëj may kii di Mountaga Sy, ñu wàcce ko en tant que DG. Bu ñu ko wàccee port, Maymuna mu nga ca kanam première, ñu lay jiiñ dëmm ngay señoo yeeru liir. Ca jour bi nga xam ni Mountaga Sy wàcc na war a dem, ah, ñu tourné gis kii nga xam ne mooy Maymuna paaka mburu fay ca kanam nag, mu toog ci siège ba jàmma jàkkaarloog ki nga xam da ko nopp ba bëgg a dee, muy Mountaga Sy, di ko xoole ba ñi ree. Ñu woon ko moo Mountaga Sy ñuy nuyonteeg yooyu da cay ñaari taat yi miinante. Kon paaka mburu ba seey na, kon affaire ba jeex na quoi. Kon Maymuna, mujj nga encore ci ñi lay jiñ dëmm ngay seccoo yeelu liir. Moom ak Maymuna paaka mburu fay bi doon wax agression crime, mujj plainte ba seey, lépp seey, ñu gis ko ak Mountaga Sy. Ah, Maymuna paaka mburu fay fan yee xooñoon na xooñu tar. Bu mu demee France, demoon na seeti ki nga xam ne mooy Mountaga Sy.
Ci dëkk bu ñu woowee Laon, ñu naan ko Lan, ñu bind Laon, de bind leen ci internet Laon, ñu naan ko Lan, Laon, Laon en France, ñu naan ko Lan. Maimouna demoon na seeti ki nga xam ne mooy Mountaga Sy. Def na fa une semaine yoo xam ni taat ya tàng na jër ca France, fi nga xam ni kër moom kese foofu Mountaga Sy fa la dëkk, moom ak jabaram ak i doomam. Boobu falaguñ ko ba Macky Sall di ko fal, ñu jël njaboot ga yépp tëj kër ga, yóbbu ca Sénégal, doomam ya nekk fa. Foofu nag octobre bii passé, waa dëkk ba nee nañ gis nañ Mountaga Sy ak ki nga xam ni mooy Maimouna Paaka Mburu Fay, ñu dugg ci benn magasin di jënd ay bagage, ay lekk ak yooyu, mooy supermarché. Waa dëkk ba Laon, ñu naan ko Lan, gis nañ Maimouna Paaka Mburu Fay en octobre bii passé mu ànd ak Mountaga Sy, ñu lonkante dem di jëndi ay li nga xam ni moom mooy ci supermarché ba, di jëndi lu ñu lekk. Ñu jàpp leen flagrant délit, Maimouna Paaka Mburu Fay, Laon, Laon mu naan ko, ñu naan ko Lan. Merci beaucoup. Donc foofu boo leen fa demee, barke alxuraan, octobre bi passé ña nga fa doon ñamante, bàyyeeku ko de. Maimouna Paaka Mburu Fay dem na seeti Mountaga Sy en octobre dernier fële, moom ak Mountaga Sy tundung. Jabar jaa ngi may dégg, jabar ja, yéen a ngi Sénégal toog, sa benn sa am na sa doom bu nekk fii Canada sax di sëy, ñeneen ñaa ngi sëy. Dama ne yow soxna soosu noonu, Maimouna Paaka Mburu Fay dem na seeti Mountaga Sy, ñu joxante, c'est dans la campagne, dem nañ joxante rendez-vous. Ñoom ñi ngi woon ci appartement Mountaga Sy ba fële ca Lon, ci Lan, c'est du côté d'Amiens, Lan. Demoon nañ fa octobre bii, ña nga fa doon wullante, ña nga fa doon ñamante ñam yi neex sax. Ñoom ñaar bu ñu yeewoo dañuy dem defi seen achat lu ñu war a lekk. Maimouna préparé jox faram boobu di Mountaga Sy mu lekk ba suur, ñuy ñamante. Loolu am na ci octobre bi passé dans le haut de la France, ñu naan ko Lan, ñuy bind Laon dans Lions, Lions na xaw ma nu mu tudd noonu. Donc loolu am na octobre bii passé. Ci octobre boobu nag sax la invité ki nga xam ni moom mooy Yérim Seck. Ñi di naan France la, du benn France. Kon ña nga woon Mountaga Sy ba léegi mi ngi di ko wax jabaram ji, mi ngi ànd ak ki nga xam ni mooy Maimouna Paaka Mburu Fay, ñiy wullante, ndarpaan gi di jolli, cuuraay gi di jolli, nemmale gi di jolli. Octobre bii ñoom ñaar taat ya minante, ñamante nañ fële ca Lan, ca France bi passé. Waaw, donc ñi ko xam moom xam nañ ni divorcé na plus de trois fois. Am na sax benn waay bu ko wax na mu koy wax, mu ne ko yow ñaata yoon, mu ne ko yow parti bu ne nga dem fa, mu ne ko yow ñaata yoon nga divorcé. Caga bu mag la, caga bu mag, divorcé na plus de trois fois. Maimouna Paaka Mburu Fay day taxawaalu, taat yi day tambambaalu partout. Du jigéen ju baax de. Am na plus de trois jëkkër, day wëndaalu rek taat yi. Ba muy wax waa ji du lu mu tudd sax, gasama xaw ma, naan ko yow da ngay dem ci parti yi rek, da ngay taxawaalu di transhumé. Mu ne ko yow nag sa taat yi day transhumé di, sa taat yi ñaata jëkkër nga am? Ñaata jëkkër nga am? Romb na trois jëkkër di dem, taxawaalukat bu mag la. Ki nga xam nag mooy Mountaga Sy mi ngi woon ak ki nga xam ne mooy Maimouna Paaka Mburu Fay fële ca Lan ca France di ñamante ko gulaal yi. Def na fa une semaine yu tàng jër yoo xam ne suba ngoon dëpp ko dippi, moom Maimouna Paaka Mburu Fay bi ca octobre bii passé. Te waa dëkk ba Lan yëpp, ay sénégalais fa ne ñëpp gis nañ leen ñuy ñamante. Gumba la waxoon na ko. Kon na leer ci sénégalais balaa ñaan non moo amul jëkkër, moo amul jëkkër, ki am na plus de quatre jëkkër, taxawaalkat bu mag la. Père Gumba la waxoon na ko, ñaar jëkkër nga am yow, sa taat yi day taxawaalu ni. Donc Mountaga Sy ñu ñamante ak moom, takk leen téere. Léegi octobre bi passé, ci moment boobu la woo Yérim Seck, ñu naan ko Yérim Seck, ne ko foo ne? Yérim ne ko man maa ngi Dubaï, maa ngi nii sax ak Mohamed Dieng quoi, XB ñoo nekk nii appartement am nangam nangam, waaye dama la bëggoon jël interview. Boobu ñamante nag Mountaga Sy ba taat di tàng, ba taat di fut. Dama la bëggoon jël interview. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, man maa ngi nii Dubaï, boo bëggee mun nañ la dagal billet nga ñëw VIP, oui, première classe, nga ñëw fi ñu def interview bi. Ah, acca dagal leen ma billet. Kon nekkul appartement Yérim Seck lim leen di gëmloo naan France la, c'est pas vrai. Yérim Seck moment bi nga xam ne Mountaga Sy ci appartement am fële ca Lan, moom ak Maimouna Paaka Mburu Fay, ñoom ñaar kese, kenn nekku fa, mu koy dëpp ko dippi. Jamono jooju ba taajee tàng ba mu sonn, ci la woowee ki nga xam ne moom mooy Yérim Seck. Yérim Seck ne ko ñu ngi Dubaï moom ak ci appartement Mohamed Dieng. Ñu daggal ko billet avion. Mu jóge Paris, France, mu jóge France ñëw fi nga xam ne moom mooy appartement Mohamed Dieng. Foofu la Yérim Seck newoon di def interview. Foofu du këram, foofu Dubaï la. Interview bu Maimouna Paaka Mburu Fay di def ak Yérim Seck, Dubaï la, ci appartement Mohamed Dieng. Du këru ki nga xam ne moom mooy Yérim Seck. Day fen, ñoom ñu ay fenkat lañ. Madiambal Diagne, Yérim Seck, Maimouna Paaka Mburu Fay, Aïssatou Juutal Fall, et cetera, tout rek lañu def, tout rek. Donc bu taatee tàngee ca sullub Mountaga Sy ga, ca lañ ko daggal avion, mu jóge foofu naaw ñëw Dubaï, toog foofu ak ki nga xam ne mooy Yérim Seck, Mohamed Dieng XB. Foofu la defee interview ki nga xam ne moom mooy octobre, ci jamono octobre boobu, octobre la woon, ci la defee Yérim Seck, même moment bi, même voyage bi. Ñëw jox leen mel ni ñu nekk France, newuñu France. Ma répertorier leen, ma xam fu ñu nekk, ma piqué leen. Ñoom moom Mouhamed Dieng mi ngi may dégg, moom mënu ko ma sore ci ay mbirum, parce que dafay yónnee lu bari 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 ci man ci ay négociation. Waaw, ma kepp leen moom ak Yérim. Suñu message yaa ngi fii, moom ak Yérim Seck. Bu fekkee ni kiiwul fii sax, parce que portable bi bu ko dama ko dindi woon, mais mi ngi ci portable bi, Mohamed Dieng. Waaw, xbet mi ngi ci portable bi may waxee yéen nii. Bu ñu paree foofu, jet privé lañ jël dem Mali. Lu ñu nekk jet Mali yëpp, maa ngi wax ak Mohamed Dieng, message yëpp a ngi fii. Bu ñu nekkee Mali, jël seen jël, dañoo jël seen jet privé jóg rek. Ma leen yéen a ngi Yérim Seck, Mohamed Dieng, yéen a ngi seen jet privé, yéen a ngi jëm Mali. Mohamed Dieng waaye mais c'est une menace nang. Ma ne ko damay nangam taan sant nga naan c'est une menace, tu es malade. Ah mais da may menacer, man damay ñëw Canada. Ma ne ko waaye yow wax ma foo nekk, ma nangam taan seen nday nga naan ma lan. Ma ne ñëwal, ñëwal, message ñu ngi fi. Marquage ko à la clé ba bu ñuy dugg Mali ak seen jet privé, Mohamed Dieng, Yérim Seck dugg ak seen jet privé Mali, ma répertorié ba xam fu ñu nekk, di wax ak ñoom. Ñu jël seeni téléphone, Yérim di woote gauche, Mohamed Dieng di woote droite. Ku ne dama yeewu gis ay 50 appel manqué. Sama doomu ndey ki ñu naan Fou Malade, Malal Almaami Tàlla, 50 appel manqué, ma découragé. Waaw, mais man lu xew fi, mbaa jàmm? Ma ne ko waaye mais almaami naka? Mu ne waaye naas moo laa sama doomu ndey la nag. Mu ne waaye Mohamed Dieng moo ma woo quoi. Ma ne ko ah bon? Mu ne yii yónnee na ma affaire yi, neen ma yaa ngi koy saaga ndey di ko menacé, man sama booy la, nangam nangam, ñu expliqué quoi. Man nag daf maa woo di ma ñaan pour ma wax ak yow. Ma ne ko ah bon, ok, d'accord, amul problème. Diggante boobu Yérim Seck ngi woo partout, woo dëkk bi yëpp, mu woo leen di ma boole ma képp ku mu jàpp ni xam na ma. Ay nit di ma woo, nit di mu ku ne di ma woo, ku ne di ma woo naa ma Yérim moo ma boole yow, Yérim nee na nii, Yérim nee na naa. Yérim di ma di woote gauche, kenn ñi mu mat ci nag, kenn ñi ma ci ñi bant bu gudd lañ may laale, ñii di woote fii, ñii di woote fee, ku ne di ma woo, kii moo ma woo, kee moo ma woo. Kon may mun a paaka mbur fay ñëpp ba léegi opération rëbb dëmm bu ma wax Mouhamed Dieng defaguma ko. Amortisseurs yi ñoo fi nekk, amortisseur dama leen di wax, ay amortisseurs yi ngi fi, amortisseurs yi, ñaankat yi, ñaankat yi. Nee na man nag dama am yërmande quoi, man mun ngaa ñëw ñaan ma nii, may xaw bàyyeegu ma de, mais damay toog di kii, gars yi di ñaan rek, di ñaan ngir Yàlla, jàpp ci, jàpp ci, parce que ñoom dañuy boole. Ah, almaami woo na ma fi, doo woo na ma fi, door woo na ma fi, moom kee ko woo, nu mu tudd, kii ko woo, nu mu tudd, Yërim ma ko woo, façon nit bu woo nekk woo na ma fi, Bada woo na ma di wax di ñaanal kii Mohamed Dieng. Ku nekk a ngi woote, ku nekk a ngi woote. Moom nag Mohamed Dieng mooy wër di wax moo laa menacé na ma, moo laa woo na, moo laa gii na buñ ñëwee Mali, moo laa topp nañu, moo laa dafa nangam nangam, ñoom ñëpp. Mais tant que gars yi ñi ngi ñaan nag, damay dëggal bal nag. Waaw, ma dëgg bal bi pour l'instant.
Am na benn appel boo xam ne sax, waaw, benn appel boo xam ne man Mohamed Dieng lekk mu un franc. Man gars yi ñi mu ma ci affaire xaalis. Mohamed Dieng bu mu njëkkee woote, yónni nit, nit ñëw na ma: "Mohamed Dieng nee na nga baal ko mu jox la 10 millions." Dama laaj ñooñu. Stéphane Kabo ngi fii dama dégg. Stéphane Kabo seede la, mi ngi nii seede la. Parce que ñooñu ci moom lañ jaaree ba ñuy ñëw ci wax ci man fii naan ma: "Hey, Mohamed Dieng nga baal ko mu jox la 10 millions." Dama leen: "Allez vous faire chier." Moo woo Stéphane ne ko: "Neel booy yi ñu dem chier, nañ dem sawi seen kaw lal yi." Stéphane Kabo mi ngi may dégg nii. Mohamed Dieng 1xBet, Stéphane Kabo may dégg. Bu ñu ñëwee booy, bu ñu ñëwee naan 10 millions ngi nii ci table, Mohamed Dieng ne nga baal ko, ma ne ko baal. Man booy, man kenn du ma jënd, kenn du ma fay di ma jënd. Gëwma loolu. Fu ma xaalis fekk la may bàyyi. Man gëwma affaire ay maane, I don't give a fuck. Man sama underground laa gëm, sama life bi may dund, life hardcore bi may dund, loolu laa moo ma gënal or, moo ma gënal jamaa. Hip hop bi may dund moo ma gënal or, moo ma gënal jamaa. Ay principe la, ay concept, ay idéologie la. Romb na xaalis. Ñaan maa gën a yomb naan danga may jéem a jënd. Kon Mohamed Dieng, mbir yi bu ñu yeexee ba léegi, dafa am ñuy dox ci diggante bëgg jàmm quoi, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp, jàpp, jàpp ci ay samay nit yu ma jege lañ nag. Sama nit yu ma jege lañ, ay sama nit yu ma xam lañ, sama démb ak bërki démb, sama nit yu démb ak bërki démb, ñu am ay cër yu ma leen jox quoi. Kon Maimouna Paaka Mburu Fay bi nga xam ne dafa génn fan yi di jet privé boobu la yor, jet privé la yor, mu jël Yérim Seck def ko conseiller. Yérim Seck, gis ngeen interview bu mu fi génn di défendre. Seetaan leen bu baax interview Maimouna Paaka Mburu Fay ak Yérim Seck. Yérim dem na bay défendre Mohamed Dieng ci biir interview bi. Salon Mohamed Dieng, Yérim di wax mel na naan tey booy gars yi ñooy bandi. Non, man sax Mohamed Dieng sax xaw ma ko quoi. Voilà. Dem leen ci interview bi, dafa mel ni ko xamul Mohamed Dieng te këram la de di interview moo Maimouna Paaka Mburu nen day fooyee Sénégalais. Mohamed Dieng sax xaw ma ko, waaye daal dégg naa daal nit bu baax la quoi. Xam nga rek dugal Mohamed Dieng ci biir. Dëgg la ndax non booy fii loo leen fi baatare, loo leen fi baatare ñu këpp ko. Booy kañ ngeen fi juddu màgg fi am fi xel joo xam ni yéen mun ngeen nax Sénégalais yi quoi. Booy ñun bu ñu dañuy toog ak yéen pirater seen cerveau naan ko toog jàkkaarloo yéen doon ngaa ko di xulli nii, ah kii dof la de, xamul dara, xamul dara quoi. Booy loo leen baatare xam nañ ko, barke Seydi la, loo leen baatare ñu këpp ko. Seen ndey jur ñu leen ngeen yeewu, ñun ñu nekk dof. Ñun xoolal ingénierie sociale bu ñu koy jàng, yéen seen ndey ñu ngi leen di allaiter, yéen a ngi seen pooju ndey yi. Yéen ay Yérim Seck ak Madiambal bu ñu leen di jàngal, yéen ngeen di naan soow, ñun ñu ngi jàng l'ingénierie sociale, piratage de cerveau, la manipulation des masses. Ci biir interview bi salon Mohamed Dieng, mu naan day défendre Mohamed Dieng, mais lu ko ko xamul. Non, Mohamed Dieng sax xawma ko quoi, mais dañuy wax mais nit ku baax la, nit ku na saa waay dem leen sawite di Yérim Madiambal dañ leen amul seen jot rek, mais yéen man matu leen ma xëy. Xëy matu leen ma ko, boo leen xëyee sama benn gont rek mat na seen junni xëy. Loo leen fen ma bugg ko dindi, dama koy dindi ba mu set. Ci biir interview woowee ma ngi may tagg man. Ci biir interview ma nga tagg Mohamed Dieng, ma ngi may tagg. Mollah sax gars yi mi ngi wax naan Mollah man dama koy suivre, Mollah man dama koy seetaan, Mollah dama koy xool, nit ko am information la. Moom sax am nañu benn instant dama koy comprendre nag, nee na yéey ma ngi dox sama maayin day jakala la. Waaw, naan xale yi dee yi sax am na bu muy expliquer naan ñooñu ñëpp ay policiers rey ñu leen, ay force de défense et de sécurité rey ñu leen. Mollah c'est-à-dire moom moo yii yaay nee na daf may tayle. Gis nga loolu mooy dox sa mind, dox si say sensibilité. Xam nga tagg la ba nga ngand, sosal la ci biir, tagg la ca kaw, sosal la ci suuf, ma lem lépp ba mu ron, fëgg ko ko fip. Yaa ba yaa mën a duul. Dama laa mos a wax ni booy dee yi, policiers yi rey ñu leen, gendarme yi rey ñu leen, ay nit yu jóge ci àll ba ñëw rey la. Yaa dama la ko mos a wax, doo bàyyi duul. Fip nokk ko ko mu lemaat ba mu ron, mu daw. Ci même interview boobu mi ngi may yëkkati di ma tagg di ngandal.
Ne waaye day dox sama mind. Ci biir interview boobu, mi ngi mel ni ku xamul Mouhamed Dieng, di tagg Mouhamed Dieng ci interview Maimouna Paaka Mburu bi, di jay Mouhamed Dieng, di ko nang boobu yëpp. Moom mook Mouhamed Dieng ñoo ne bu ñu paree ñoo dugg seen jet privé dem Mali. Donc ñun dañuy toog nii ci réew mi rek mel ni ngaaka, di leen déglu mel ni ngaaka. Xanaa ñu am jikko saay-saay bañ a wax, waaye bu ñu jógee pour wax ci yéen ñii, kenn du fi yëngu, kenn du fi yëngu. Ku ci nekk ci muy Madiambal ak muy Yérim Seck Seck, ku ci nekk maa ngi téye say peeru xuur, ku nekk maa ngi téye say peeru xuur boxam ku ne. Xanaa ma am jot boobu, te mooy moment bi nga xam ni maa ngi song gars yi di leen attaqué, mu ne xaar ma profité yëkkati ko ca kaw, màggal ko, comme jara màggal la Mollah, ma màggal ko, xam nga, récupéré. Maimouna Paaka Mburu Fay moom waxuma dara, mu naan day plainte. Maimouna moo neex Paaka Mburu Fay. Waaw, man Cheikh Bara daf ma sosal, fenal ma, xam nga dafa yàgg fen, dafa yàgg sos, di saaga Cheikh Bara publiquement. Après nee na day wey, day porter plainte. Lii moo neex. Yow kay doon nga si juge bopp, yow fayu nga di. Yow kay yaa ngi saaga du la neexee, toog sa télé di saaga, injure publique, jiñ ko ay fenkat, un député, un honorable député, nga naan ay day duula fenkat, yàgg na ma sosal di fen. Waaye bii fen moom, bii fen moom du kii di fen. Waaw, yow kay ci lendemain bi kay Cheikh Bara def ne ah, man en tant que député, kii dafa toog publiquement ci télé di ma saaga, ay injure publique a ngi ni, diffamation, naan ay yàgg naa ko kii rek daal. Kon kay ñoo ñi wéruñu quoi. Non, vraiment, vraiment, Maimouna Paaka Mburu Fay wérut, jaru ngay dem justice. Yow kay saaga nga ndeyam di taxaw nga sax télé saaga ko ndey, sosal ko, jiiñ ko ay injure publique, def nga ko yow ba pare, jiiñ lu ne jiiñ nga ko. Ba léegi waxul passeport diplomatique lay porter plainte de. Yéen dégluwu leen de, dégluwu leen de, de leen déglu. Waxul ne dama koy porter plainte, dem leen di xool. Waxul ay mu may jiiñ passeport diplomatique, déedéet. Def ne di ma jiiñ ni dañ may jox xaalis pour ma jënd ji journaliste yi, dama koy porter plainte, di ma jiiñ ne dañ may jox xaalis may alimenter journaliste yi, di ay dañ may préparer pour coalition Diomaye. Waxul ba léegi passeport bi de. Yéen toog leen seetaan rek, yéen réew mi day te di menacer, di ko jàpp Cheikh Bara en tant que député honorable, di ko saaga, di ko menacer, wax lu la neex, après pare naan ay dañ koy yóbbu porter ko plainte. Muy yéen. Ba pare nag ba léegi waxul ci bi de menace de mort, lu ne wax na, menacé na ko, saaga na ko, injure publique, lu ne def na ko, naan day porter ju plainte. Moo tax Cheikh Bara tam def jël vidéo boobu mu koy saaga, di ko menacé tam, yóbbu ko def porter ko plainte. Ñu xool. Waa léegi nag dafa am beneen affaire bu ci am. Laaj naa leen, dem leen génne fu mu vidéo fu Maimouna Paaka Mburu Fay naan ay day fen, aw ma passeport diplomatique, day fen. Dem leen génne leen ma vidéo bi, man maa ngi ñëw dem foofu laa leen di xaaree. Génne leen ma vidéo bu Maimouna Paaka Mburu Fay naan ki nga xam ne mooy Cheikh Bara day fen, musuma am passeport diplomatique, aw ma passeport diplomatique, daf may fenal, dama koy porter plainte. Da ngeen am vidéo boobu? Pare naa de, lem naa samay bagage nii bay dem. Da ngeen am vidéo boobu bu Maimouna Paaka Mburu Fay ne day porter plainte Cheikh Bara Ndiaye, honorable député du peuple, da koy porter plainte parce que daf ne am na passeport diplomatique. Yéen koo gis moom kay dafa taxaw ci telem di saaga le député, honorable député Cheikh Bara Ndiaye, di ko menacer. Nga gis ñu leneen, mais mu dindiwul lool de, teggiwul lool de, teggiwul lool de. Doo yor ay doo, Pape, maa ngi jégalu nag, doo yor sa arme yëpp di ko joxe, arme yëpp doo ko joxe. Toogal déglu rek. Moom dugal nañ ko, këdd nañ ko ci pax, ñëw na di sosal Cheikh Bara Ndiaye, di ko saaga, di ko menacer. Cheikh Bara dajale la yëpp, jox na justice. Su ne ni justice bi moo téye, mais munuñu avancer ci passeport diplomatique parce que moom dindiwu ko. Qui ne dit rien consent. Moom ba léegi dindiwul ce passeport diplomatique bi, ba léegi porte plainte wul, newul damay porte plainte Cheikh Bara Ndiaye ci lim ma wax ne am naa passeport diplomatique, déggoo ko fenn. Donc côté boobu moom da nga koy tegee noonu rek, jàppal ne amul. Ah, wax bu yegg dafa ko moom, te junj daal doy na borom xel mu sell. Wër na Yàlla suñu borom, wax bu yegg dafa ko moom, junj daal doy na borom xel mu sell. Wër na Yàlla suñu borom, Wax bu yegg dafa ko moom junj daal doy na. Borom xel mu sell. Porte plainte wul, waxul day porte plainte ci passeport diplomatique. Waxul ba léegi ne Cheikh Bara bàyyil fen, musuma am passeport diplomatique. Loolu waxu ko. Kon kay léegi jàppal ni mi ngi ak passeport diplomatique am di demee di fray, dindiwu ko benn yoon. Donc moom dindiwu ko, bu ko dindil, jàppal ni mi ngi ak passeport diplomatique am. Moom bu mu waxee day porter plainte, lan lay porter ci plainte? Ay affaire u daf maa diffamé, waxal ma ni man damay man ma waa coalition Diomaye man leen jël, bla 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 bla. Toog leen seetaan rek nu waa ne mujjee gëtam. Loolu moom xaw ma nan la ci jàppee Cheikh Bara di ko ci tëj wala di ko indi problème. Nga taxaw ci sa télé saaga ko ndey, fen ko di ne tey fen, fenkat la, xas ko ba mu neex la. Ngeen après ne da ngay porter plainte ci lim la waxal ne yow yaay représenté waa coalition Diomaye, yow yaa war a wax ak journaliste yi. Affaire passeport bi nga tegee ko nele diplomatique. Voilà. Donc gars yi, ziar ak màggal, ndamoo tiitro, béggee bu wér, kontaan ci yéen. Di leen xamal ni rek Madiambal day jàmb di duul, kenn xamul bàyyam. Di leen wax ni may mun a paaka mburu fay kàcc day fen, ab taxawaalukat bu mag la. Octobre bii rek mi ngi woon ca taatu Mountaga Sy fële ca lan ñuy bind Léon. Voilà, di leen xamal ni le combat continue. Diomaye, on t'a à l'œil. Diomaye, on t'a à l'œil. Diomaye, on t'a à l'œil. Peace and love.